Mbokki jullit yi, rawatina mbokki talibe yi, émission bu am solo lool, ñëpp di ko xaar ci njabootu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké, muy Foo jaar ak moom social Majmahun Nurayni. Indi leen émission bu am solo bu yees peq nga jàkkaarloog télévision bi tous les dimanches. Nan ngay def? Da ngay def dugg ci compte YouTube bi social Majmahun Nurayni, nga janoog émission bi Foo jaar ak moom ci mbooleem donga tarbiya Sëriñ Saliou. Da ngay toog expliquer li nga xamante ni moom nga jaar ak Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou, di ngay doon ndaw ñëw ci daara ji jàngal Alxuraan, dem ba nekk imam wala nga nekk jëwriñ. Gannaaw bi nga yeewi ko itam sëb liggéey, gannaaw bi nga jógee ci daara ji, naka la lépp demee, mu nekk jaar-jaar yu am solo mbokk yi bu ñëpp di xaar social Majmahun Nurayni. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
نقي تقي صالح ومسلم.
Jëf.
وزير لمن لله بالحق يحسن. نقي تقي صالح ومسلم.
Jëf.
وزير لمن لله بالحق يحسن.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Majmahun Nurayni social, mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Foo jaar ak moom, di émission bu am solo boo xam ne social Majmahun Nurayni di kuréel di bànqaas ci biir dongay tarbiya yi ak soppe yi, di émission bu am solo boo xam ne ñi ngi ko yaatale ci ñi nga xam ne Serigne Saliou Mbacke nafaana la barakaat yi jaar nañ ci moom seen njëlbeenu tuut tànk, mu yaral leen boppam, toqi leen boppam, gindi leen, ñoom am lu nekk ci ñoom, mu bëgg njariñ loolu yaatu ci jullit yëpp, rawatina murid yi. Tey jii nag ñu feggoo ci koo xam ne ku gis imaasam sa xol dana sedd, ndax yàgg nañoo dégg ay kàddoom, kàddoom di ay kàddu soññe yoo xam ne ku ko dégg mën nga cee jëlee njariñ, ànd ak façon xikma ak xam-xam. Koo kii nag di Serigne Abo Gueye Hësa, di Serigne Abo Gueye Madiana, waaye di Serigne Abo Gueye moom Serigne Abdou Lahad, di Serigne Abo Gueye moom Serigne Saliou, waaye di Serigne Abo Gueye moom Serigne Souhaïbou. Serigne Abo Gueye moom yi nag fekk nañ ko fii ci daaraam ju mag ji nga xam ne moom lañ tuddee ñànka, fas yéene ànd ak moom ci yar boobu nga xam ne Serigne Saliou def na ko ci moom, muy xéewal goo xam ne wala ngaan na nag boo maa daj àdduna, ndax xam-xam bi mate na ko, yar bi mat na ko, lépp loo xam ne daan ko seet ci ku baax boo ñëwee fii ci daara ji di nga xam ne mi ngi ci moom. Kon nag Serigne Abo Gueye yow lan fas yéene àndal ci seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Foo jaar ak moom social Majmahun Nurayni fii Fawaaidi Daarayni di ko taxawee, nu fas ko yéene ànd ak yow. Bisimilah Serigne Abo Gueye, dañ lay bàyyi nga nuyu ñu tàmbali kàddu yi.
Bisimilah, nu fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum. Sëriñ Abdou Lahad Gueye, nuyu naa la, nuyu sang si nga àndal, di nuyu ñi la fi yebal si, muy ñooñu nga wax, di nuyu ñi nga xam ne Yàlla mën naa dogal wax ji àgg fa ñoom, di jokk bokku iraadatu gi ak bokku lislaam gi, gën cee jagoo bokki tarbiya yi ci biir yoonu murid yëpp, rawatina barab yooyu di samay jaarukaay, muy sang yooyu nga tudd, di balu àq ñëpp, di jokk bokk gi ci wet yëpp, di ñaan Sëñ Tuubaa defal nu tawfeex ak ndimbal te yoral na boppam faaw àddina ak àllaaxira te may nu mujj gu rafet. Bismillah.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Abo Gueye ci nuyoo bu am solo bi, tubaarkàlla macha Allah. Mbokk yi, jaajëfal leen rek yéen ñi nga xam ne kon yéen a ngi topp émission bi nga xam ne comme ni ñu ko tijjee woon ci njëlbeen gi, moom lañ tuddee Foo jaar ak moom. Tey jii nañu feggoo ci ak Sëriñ Abo Gueye moom Sëriñ Saalix, fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xam ne rek jaar jaar la ci li mu dund ak Sëriñ Saalix, mu doon njariñ loo xam ne mën naa nekk xekma bu xoromu, waaye nag lépp njariñ lay doon. Sëriñ Abo Gueye, sunu njëlbeenu tàmbalik laaj buñ bëggoon a xam Sëriñ Abo Gueye mooy kan, Sëriñ Abo Gueye kan mooy ay waajuram ak cosaanam, looñ ciy leeral?
Waaw, man de Sëriñ Souhaïbou Mbacké moom Sëriñ Tuubaa lañ ma tuddee. Turam woowu nag di Sëriñ Souhaïbou moom lim tuddoo woon te daa ko bind, bu daa jox nit aw turit ci googu wàll mu di ko bind Abo Madiyana Souhaïbou moom la ca daa bind, sant koñ ko tuddee nag door a ñëw. Kon ñu xam loolu. Samay waajur itam, sama waajur wu góor Baye Sëriñ Gueye alxuraan la tuddoon. Alxuraan ji nag Sëriñ Souhaïbou Mbacké moo ko dàkkante la woon Ne ko su ma la sañoon a wutal aw sant moom ngay sant. Lettre yi mu ko daa bind loolu la ci daa def. Ñu gën koo xam itam ci loolu. Sama waajuru jigéen soxna Faati Njaay la tudd. Maam Fat Ja taaw Sëñ Tuubaa la ko bàyyam tudde. Mbiri askan ak yooyu nag dafa xaw a am wet yoo xam ne ku ca bokk day xaw a bari, waaye bu dee ñi nga xam ne xam nañ réew mi daal, am na ku ñuy wax Muxtaar Ndumbe te ñu wax ni moo sanc Kokki. Sama yaari waajur yi Yàlla daa dogal ñoom dañ di bokk, dañoo bokk mel na maam. Sama ñaari waajur yi ñoo bokk daje ci Muxtaar Ndumbe. Ba bànqaas bañ ca bokk ci mooy bi bàyyi ko ci Balla Maram agsi ci Mayib Ësta Ndëri, agsi ci Masamba Fatimatu Umma. Masamba Fatimatu Umma nag moo jur sama ñaari maam yi jur sama ñaari waajur. Ñoo bokkal ci Kokki ñëpp ñëpp ñëpp, ku ci ne bànqaas bañ ca bokk noonu laa ca bokkee ak ñoom. Sama ñaari waajur yooyu itam waajur yi seen waajur yu jigéen ki ñuy wax Maquja Maram Touré tam sañ kan lappe mooy moo jur mooy maami Fat Touré mi jur sama ñaari maam yi ci jigéen. Sama kër baay ci boppam nag sant bi delluwaat ci Badar ngéen gi ñuy wax mi ngéenu masa masri mas gi masri isa jéey, ñooñu ci lañu bokk. Am ay am seen néegum ndey ay dammel lañ ak liñ daa wax ñu war a falu, seen néegu baay doon ay sëriñ. Sama kër yaay itam ginnaaw bi mbokkee ak sama baay ca nee baagal kër baayam moom am na ko ñu wax sëñ Sëñ Njaay itam dëkkan fii ci Kajoor. Dongo yi kër Sëñ Saliou yi am na ci ku ñuy wax Sëñ Abdou Guèye Mouride Sadikh, ñu bari xam nañ ko. Sëñ Sëñ Njaay moom moo doonoon sëriñam, moo ko tërbiyee itam. Kooku moom moo jur sama yaay. Moom itam ndeyam ndey Sëñ Sëñ moomu fee la bokk. Kaneen gi ñuy wax Siin lay kan Mam Balla Aysa mi ngay dégg, soxna Aysa kan moomee ñu koy dàkkantele ku jege lool soxna jëmb kan ndey Sëñ Sëñ moom yi la bokk gi daal noonu la demee. Ñi ma bokkalaat ci réew mi nag ku kenn ko ci ne gàncax bokk xam nga ko waaw.
Xam ne fi nga bokk muy wajur yi nga xam ne ñoo la meññi, Baye Serigne Gueye mi nga xam ne miin nañ ko lool ci alxuraan, Baye Serigne Gueye moom Serigne Souhaïbou, waaye Baye Serigne Gueye moom Serigne Abdou Lahad, amoon ak jëflante bu rafet a rafet ci diggante Serigne Souhaïbou ak Serigne Abdou Lahad ci wàllum jëflante alxuraan ak yoo xam ne daan nañ ko jëflante ci lu baax a baax a baax. Baye Serigne Gueye moom yi bokk na ci ñi nga xam ne doomi soxna yu bëri bëri fii ci Touba gii, sëti Serigne Touba yi moo leen jàngalal boppam alxuraan ba nu wattu ko, doon kilifa goo xam ne xam naa ba lu ñu ñëw direct rek ci li nga xam ne mooy émission bi dëgg-dëgg danañ ci ñëw. Buñ bëggoon a xam taxawaayu Baye Serigne Gueye, ndax fekk nañ li fii ci daara ñànka, mu mel ni daara bi mooy daara bi nga xam ne mooy bi njëkkoon ci bin xam bin miin, amaan na yeneen ñu dolliku yooyu bi mu fi nekkee mi ngi fi wala ginnaaw bi la fi dolliku, ak it jëmmi Baye Serigne Gueye moomu dëgg-dëgg aw turam Baye Serigne Gueye la tuddoon wala dañ koo dàkkanteloon Baye Serigne Gueye, turam dëgg-dëgg buñ ko mënee.
Laaj yu bokkut yi moom du ne du ma ko mën a boole détaillé, waaye bu ci jeex rek nga laajaat ba nga bëgg a laaj. Jëmmi Baye Serigne daal moom damaa jege te nit mënut a wax ci boppam, ku la jege loolu itam dañ ca mënut a wax, waaye moom day kiimaan ci sim laat rek, ndax fi mu dem na ba ma juddu te tàmbaliwut jàngale. Ay doomi soxna lañ naka jekk baayam daana jàngale ak i maamam, waaye méccam njàngale bi moom ndigal lee ko ci dugal. Def na koy diir bu yàgg, ndax 1963 ca xawli cet la tuuti, ca xawli cet la tuuti ba muy jeex la ko Sëñ Laat digal jàngale. Sëñ Laat mag jële ko ci këram gii mu neen ñu koy wax kër Sëñ Saliou gi rek wet gi féete soowu, booba foofu lañ ne. Ba mu fa jógee nag ba dem bokki jàngale na fa ba ci 67 moom bi ko Sëñ Abdu Lahat joxee Sëñ Souhaïbou rek, ci biir ayu bis googu la Sëñ Fallu làqu, ci biir ayu bis googu la Sëñ Fallu làqu. Ba loolu nag mooy sababu ak tàbbeem ci loxoy Sëñ Souhaïbou, waaye dafa fekkat nag Jamono ya muy nekk ci kër Sëñ Souhaïbou, Sëñ Laat, Sëñ Souhaïbou daal defal na ko waay, daana ko lijjantiloo yu bari. Bu Sëñ Laat masaan tukki sax da koy jëli mu ñëw toog fi wetam ba suñ xam naa ndigalul Sëñ Laat mu dellu si loxoy sama baay Sëñ Souhaïbou da koy yokk, waaye daa mel ne wëllëre googa moom la Sëñ Laat xaman ba tax bi ma juddoo mu ne ko naa ko tudde sa waaja muy Sëñ Souhaïbou. Léegi nag loolu maa ngi ca kër googu yàlla woon booba. Bi mu dikkaatee ci loxo Sëñ Souhaïbou nag ba ni Sëñ Souhaïbou làqoo génnul loxo Sëñ Souhaïbou. Bi Sëñ Souhaïbou làqoo daa wéy loola ba ni mu làqoo. Jàngale na ko foofu fa kër Sëñ Souhaïbou ab diir ba samaas gi ak ñooñu ngay tudd ñu doon sang ñi ci gën a doon ay mag foofa lañu wàccee alxuraan, fa la ñu mokkele ci diggante kër Sëñ Souhaïbou googu. Léeg-léeg mu àbbu kër yi ni ngi kër Sëñ Moussa Saliou gi ba ko maam fa jaxatee moom nga xam ne booba maam fa jaxate day nekk njëriñ, léeg-léeg mu dal si fi, jàng nañ fa lu jege at, jógee fa jàng ci gën kër seng gu dend nag kër Sëñ Souhaïbou ba niñ sañc ñànka. Ñànka nag bi ñu ko sañcee fekkan na muy tool yi maam am sutu jaxate ak yeneen sax yu ci xew yoo xam ni di su ko mën a leeral, waaye ñu ngi defar néeg yi daal 1971, sanc si fi nag ci 1972. Fii nga ma fekk nii rek moo doonoon néegam bu mag. Seen laat itam moo ko defar, moo defaral na Sëñ Souhaïbou néeg yi, sant ko ay seex yu bokkut, mu néeg yu rafet waaye doonoon ay néegi ñax ak seng bardaas ak per yooyu daal daanaka moo doon sanc ñànk bi ci la nekkan ba nëgëni si. Su moom nag sama maam ji ko jur muy Masamba gi dafa aman mbokkam moo xam ne bii moom la fekk si woon Badar, ñu koy wax Sëñ Omar Guèye. Sëñ Omar Guèye moomee nag la saa maam tuddee saa baay, ñu yeman ñu daa ko yemale ci sëriñ bi, waaye Sëñ Omar Guèye la tudd. Waaw, noonu daal la demee, defe naa loolu doy na ci.
Jërëjëf Sëriñ Abo Guèye ci li nga leeral ci Baye Serigne Guèye. Kon day mel ni li gën a siiw ci aw turam mooy Baye Serigne Guèye, waaye Serigne Amour Guèye la tudd, loolu leer na. Kon xam naa Serigne Abo Guèye dañuy daal di dugg rek direct ci li nga xam ne mooy nag émission bi. Serigne Abo Guèye, bu ñu bëggoon a xam kañ lañ ko jël teg ko ci loxol Serigne Saliou, muy tàmbali ñëwam ci kër Serigne Saliou, bi nu ko indi, ku ko indi ak ni nu ko indee, ñëwindu ci kër Serigne bi ci ak yërëm tëlu, ak it bi muy ñëw ci kër Serigne bi, ndax dafay ñëw ak mag wala dafay ñëw ak gone, indaal na alxuraan jéeg wala alluwaam agutoon. Loolu bëgg nañ nga ñëw ñu ci ab diir, ñu jàll ci yeneen laaj.
Waaw, moom de Sëñ Saliou dafa am ci décembre 1983, ma seet 1983, bisub gaaw. Fekk na nag booba yi ngay njëkk a laaj sax xanaa damaa xamul lu tax nga di ko laaj, waaye man damaa teel a dem, maanaam bi ma noppee ci alxuraan ji rek la ma Sëñ Souhaïbou dugal ci daara tarbiya. Daara tarbiya ji dem daanaka mooy li ma doon defloo kër Sëñ Saliou rek, mooy booba daara tarbiya ji ma nga Tuubaa Belal, comme nii mu joxe woon Sëñ Saliou rek ni la doon joxe woon, na la joxe woon ab ñu njëkkan ñooña Sëñ Laat, Sëñ Laat di taxaw toll Sëñ Souhaïbou di ko saytu. Waaye nag amuñu woon booba ay jàngkati alxuraan, ndax mag rek fa daa ne wala gone gu naqaram xel lool. Sëñ Souhaïbou nag ba mu fa yóbboo muy fekk jàng naa ba noppi, Sëñ Souhaïbou itam booba ñu jébbalu ci moom ñu ci bari buñ nangoo buñ jàngee alxuraan ba noppi di leen di yebal ñu dem tërbiyewu. Léegi nag mu ne ma bu nooree na nga fay des ak na nga bokk ci ña fay des, bul ñëw, bul nooraane gone yi firut ji nga fexe bañ fere ji, ñoom ñu mënta jàng nga fexe ba bañ xam. Waaw, waaye xam naa loola itam neexut a defee ci daara joo xam ne mag ñi jànguñu. Ba ci yàgg ba ma am fa daal loo war a ma 3 at, at mi Senghor bàyyee réew mi daal lañ ma fa toxale. At mi Senghor bàyyee réew mi lañ ma fa toxale, indi ma biir dëkkub Belel fa kër Sëñ Abdou Lahad Souhaïbou. Gone yu tuuta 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 tuut lañ fa dajale woon, jox ma leen lu matub lim, may fexe nuñ feree ijji. Waaye loolu at laa ko def, waaye taxut ay néeg daal mu bari fa. Ma mu jëlewaat ma fa, fekkit booba sama njàngum xam-xam taxu koo sori, ndax Belel daanaa fa jàng xam-xam sax ci ko koo xam ku mën a jàngale xam-xam ku ñuy wax Sëñ Bass Touré, Waaye xam nga daara yi joo xam ne daanaka yow dong yaa fay gone guy jàng, war a yori nag, di jëli añ, di jëli reer, di bay. Situation bi ni muy doxee da du bari. Te booba loolee dama caa wéet, ndax ñaa fa fekk ñu daawuñ dox ca woowa doxin, ndax dañ maa magee woon booba lu xaw a bari, mbaa boog ñoom ñu ëppi ma ko. Bi suñ sooy bu nag door maa jëliwaat foofu ci kër suñu at sooy bu indiwaat noo ci këram gii, muy bis at mi Seex Tijaan ganese Simlaat. Xam naa booba daal Abdou Diouf am at la am ci réew mi, man it at laa am belal booba. Ginnaaw ma jógee ci daara tërbiya yi laa ñëw foofu ci kër Soy bu, mu wax ma la mu bëgg ak na mu bëgg ma doxee ko ni. Waaye booba suñ dan busa mii nga xam ne booba moo yor daara yi kër suñ Soy bu jee fa ne ba léegi, suñ dan busa dafa jege woon suñ Soy bu lool ci yëfi biir, maanaam di ko bës ak léeg-léeg bu fi suñ lat sooy bu newut Abdou Majid amutu jot mu tàngalal ko ataaya, ak yenn yónneen ci diggam ak kër jigéen ñi, ak yónneen ci diggante seeti ko wéradi. Da doon daal ndawal suñ Soy bu lu xóot ci mbiram. Loolu nag xam nga boo ko boolee jàngale dana ca am wet gu dox, te suñ Soy bu njàngale mi ñor ko lool. Mu ne ma nag dan mi dama koy liggéey loolu loo xam ne dafa laaj ku topp ci moom, ndax gone yi dañuy taxawaal rek ak dem ci kër jigéen ñi ak këlfe, te du waxtu wala la fay ne, ndax li ma koy soxla daa bari. Ma bëgg nga toog fa to taq ci ginnaawam rëkk, bu fa nee na ngeen fa bokk ne, bu fa newut na nga téye gone yi, ku fa ñëw fekk la fa. Bu ma laajte benn bés ñu ne ma da ngaa génn. Daal cay teg ni ma jàng xam-xam nag xew na, waaye it taxul ma indi la fi. Léegi nag boo jàngalee ba àggal ba gone yi wàcc, dan mii lim la rawee dana la ko mën a jàngal ba nga koy dab. Lu la ca sa jot may daal may naa la ko, waaye njàngale mi moom bu ko fa wàcc naa damay jàngi.
Moom sëñ Soy bu.
Waaw, loolu moo taxan sax man xanaa seen xaas ñoom moo ci indi lii, waaye amu woon temps pour loolu, ndax man li ma daal jàng ko ci sax dama am jotu toppaat ko, ndax suñ dem bu itam loolu da ko duggan lool, dafa faban dara jëpp joyal ko ci sama loxo. Booba gone yi lépp maa koy liggéeyante, ñiy tari bind ci man la ñuy tari, maa ngi topp njaq yi, kuy dem man ngay tàggu, ndax ñàkk jotuk suñ dan googu. Te itam man Yàlla dafa mool sama deret ci bëgg ndigal. Ndigal moom dama ko maanaam aadoo ma daal dara di ma ko gënal. Ni ma ba jàng xew na dem ci suñu boog ay suñu Seexum Sëñ Abdou Xaadir mii ak suñu Mustafaa Sëñ Abdou Xaadir. Booba mujj na sax booba bi sama njàng mi tàmbalee sore lool, ñu may ma taw feexi fu ma dem di jàng du barang, maanaam su ma agsee dañu may bàyyi ma tëral dem. Waaye boobaa tam sëñ bi laajte ma wala mu yónnee ci dara yi, te xam nga suñu soxna dafa yeewu, day jékki-jékki yónni nit ne ko xool na ko ba xam maa ngi fa am déet, te bu ko la te ba mu ko xam. Te booba itam sëñ bi maanaam mocc la ci xolam, maanaam xam ne li mu lay def loolu ñoru la te doo ko xam ci moom, dafa bari ñu loolu dal, te bëgg moo itam loolu dal ma ànd ak itam Yàlla bindewu ma loolu. Léegi nag bañ fa amaa ba ma fa amee 2 at, ci cetul décembre bii ma la wax la fa suñ sa la suñ sa Saaliwu daal ak suñ sooy waxtaan, xanaa seen waxtaan bu biirum néeg, waaye man loola dara laa ci xamut te duma ko tawil. Xam naa daal suba gaaw la fa suñ seexum suñ Saaliwu ñuy ñëw fajar teel, ñu door a jóge ci jàkka ji, nekk suñ sooy bu da koo woolu suñ mu daal di ñëw ne maa ne dan buso, ma ne ko dan dee ngi ci néeg bi, mu ne ma seetal ma ko, ma woo ko ne ko kay wuy suñ seex, mu génn ne seetu suñ dan daa damay kobas suñ dan buso, ma daal daw ñëw, mu ne ma suñ seex mii kat suñ sooy bu da ko yónnee lu jàmp, ma bëgg nga fekke ko te diglu ko te fexe ba ni mu ko bëggee nu mën ko nay defee. Ma ne ko lu mu wax? Sëñ Seex daal di ne sëñ bi nee na na ngeen bind daara jëpp jëpp jëpp, ñi fi ne di jàng di ñibbi na ngeen ko bari ci këyit, ñi fi jàng di fanaan nañ ko bari ci këyit, ñi nga xam ne moo leen fi indi di leen jàngloo nañ nekk ci liste bi nga xam ne dañu fay fanaan, ñi nga xam ne nag seen waajur dañ leen fay joxe waaye dañuy jàng di ñibbi, amaana dan buso lañ ko jox, amaana keneen lañ ko jox, nañ bokk wenn këyit, te balaa jant sax nañ dinaa fi jël si këyit yi. Ma daal di sëñ dañ ne ma daal di dagg njàngale mi te jël benn këyit bi bind ci benn xaaj bi, ma bind benn xaaj bi, mooy ñaari xaaj yi rek ñu si sooy bu indi ñuy jàng di ñibbi, maanaam ñu suñ sooy moom yilif ne daal nga xam ne ñoo tax daara jeexee ak ñi koy dëgg si ngir këyit loolu mën a gaaw. Ñi fi nekkut itam ñu mën leen a daal di seet, ñu dawan xamuñu fu ñu ne, ñu mën leen a bind, waaye xamuñu lu ñu ci jublu. Te takkusaan daal defe naa si Moustapha Xasaayid ñëw daal di ne sëñ bi nee na këyit yi mu yónni woon sëñ Seex ñu bind ko ndax noppi na. Sëñ dañ ne ko waaw, maa di ko jël yóbbu.
Ba ñuy julli timis daal ba war a naafila la mbaar bi arrière ba sës ci taatu bunt bi, daal di indi, daal di tàllal kayit bi. Man leen nañ woyu sëñ Dan. Fekk booba sëñ Dan dem kër sëñ Jili. Ma daal di samp sama xel dem woyu ko, mu ñëw, ma ne ko ñii kat li ñuy wax tuuti naa ci xam ko. Sëñ Dan daal ne lu mu, ñu ne ko sëñ bi nee na kayit yii ñu ko yëtan lim ci pilis, maanaam fu mu rëdd daal kooka day toog, waaye ku mu rëdd ñu jàng ñibbi ak jàng fanaane ci yem, ak kuñ ko jox ak kuñ ko joxut ñëpp maanaam dañuy dem kër sëñ Saliou. Mbaar baa ngi nii, ñi fi ne nañ daa tàmbalee yéeg tey wajaas wu dem na ci dën bu sa ànd, bu demee mu leeral ñaataa dem teg ko ci loxol sëñ Saliou ba lim bi mu koy jox mat. Loolu nag def nañ ko ayu bis, maanaam gaawu boobee def nañ ko ba gaawu ba ca àjjuma ja, man waxuñu ma dara. Jàngalekat yi itam booba ñi ci seen alxuraan àgg ba ñuy jàngale te ni ci kër gi waxuñu leen dara. Àjjuma ja ca topp nag fekk gone yi am nañ ci kër Sëñ Saliou juróom benni fan. Àjjuma ji lañ fa war am juróom-ñaari fan. Àjjuma joojee daal la sëñ Dan Buso ñëw, defe naa waaw, ni ma sëñ bi damaa yónni. Ma ne ko lu mu wax? Mu ne ma neenal dana la woo, waaye gone yi mu doon jox sëñ Saliou ñëpp la, maanaam ñi leen di jàngal dañoo war a dem. Ma ne ko waaw. Mu ne ma nag nee na dana la woo mbaa mu yónnee waat ci yow, waaye bu fekkee ndigal lim la digaleen ba nga juddoo ba léegi fu ñu la yóbbu nga ne fa daal yi mën nga ko, te boo nee mën naa ko ba noppi nga def ko, nga xam ne doo dem di ruusaanu. Daa bëgg nga ànd ci gone yi ngir li nga ci xam bari na. Ñaareel bi nu si la ñàkk a yor, ñetteel bi itam jox ko gone yi téye mag ñi mënu ko. Mag mu mënta dem nag nga xam ne yaa mënta dem, waaye yow moom lan la la tànnal.
Bokk ci lim bi.
Ma ne ko waa léegi nan laay def ginnaaw yow la yónni, léegi man wax ma ni may def. Mu ne waaye dem gi jiwu na la. Ma ne ko waaw, ndax man foo ma loolu mu wax kay moo ma gënal lépp, fu mu la mos a yóbbu dem nga fa. Man kay yow wax ma ni may def rek. Mu ne man nañ laa dem kër Sëñ Saliou. Ma ndax kon du jar ngay nekk ba gis sëñ bi? Ma ne ko déedéet, sëñ bi moom saa fu ma ne bu ma soxlaa man na maa woolu, bu dee moo bindal leetar dinaa ko jàng, bu yónnee ci nit itam comme nii, waaye toog di ko digluwaat xawma kañ la may woo kay du yoon. Li mu wax ko moom nañ ko daan def.
Joxe na ndigal rek nan.
Waaw, bañ demee ci ajuma ji, sëñ Dan Buso ba mu jubee sëñ bi, sëñ bi da koy ne xanaa kii la doon wax. Mu ne ko waaw. Ma nuyoo sëñ bi ni ma jógal dem.
Sëñ Saliou.
Waaw, jógal dem. Ma daal di jóg dan, mu daal ni dan demal ne ko na dem wuti fu mu toog ba jant bi so, ndax bis bi daa fat, waaye fu mu julee timis na daal di dellusi. Ma daal di génn dellusiwaat kër sëñ Soy bu toog fa ba timis ji maase, waaye kër gi sax yëguñu ko. Boobu sama bàyyi ngi fi waaye waxuma ko ci dara, ndax bi yëf yi damaa bett. Bi timis ji maase ma dellusi fekkuma fa sëñ Dan Buso. Ma daal di agsi, sëñ bi ni ma sëñ daal di may wax daal lu mel ni loolu ma sëñ Dan Buso wax. Ne ma li ma njëkk a wax daal mooy dama ne ndigal lii ñu la digal mbaa neex na la. Ma ne ko waaw, neex na ma lool kay. Mu ne ma gëm naa ko de, ndax dangay saa mbokk itam.
Ku la laaj loolu, sëñ Saliou?
Waaw. Ma ne ko waaw. Mu ne ma nag gone yi dañuy fanaan ba suba, waaye suba laa bëgg nag ñu dem. Léegi nag bu dee am nga ay yére yu sew yoo war a yor, man daal xawma ku mu doon, waaye xam naa ni ci ñooñu ko ñoo booba xam nga muuruma kër gi. Ak nit daal la ko ni léegi bu asamaan setee na nga dem kër Sëñ Sooy fekk ko fa moom nii, boo demee nga laajte ko ba gis ko boo gën a tudd, nga jëlal ko ay bagaasam te 11 waxtu na ko fi fekk. Ni ma nag yow boo demee boo ci dee wax ak kenn nga wax ci ak moom fanaan foofa itam, wote boobu ma la booleel bu xëyee dana ñëw. Maa ngi nattale ba xam bàyyi Sëñ Turé la am déet, waaye leeruma. Bi ma ñëwee ma daal di jëlu dikk wax ko sama baay. Sama baay nag damaa yàgg a séddi cër lu bare bare bare, yàlla ma ko yàlla fayal. Mu jaaxal ko lool. Mu ne ma loolu de moom daa jàmp lool. Daal di ànd ak man ci fajar googu ma ko waxee, dem kër Sëñ Seexum Sëñ Saliou. Fekk Sëñ Seex day xaritam nag lool. Fekk fa am sudu jaxate moom, am sudu jaxate ndax xam nga fii la doon jàngee. Mu ne ko daal mënumaa ñàkk gis sëñ bi. Am sudu dem wax ko sëñ Soñ bu sëñ Seex, sëñ Seex daal di ba muy ñëw da doon daw.
Daal di ko ne mbaaru ko wopp mbaa ko faatu. Mooy sëñ ni ko déedéet. Mu ne ko ah man kat waxtu wii daa damaa bett ba noppi waaju ni man nee na mënoo ko ñàkk a gis. Daal di ko ne ginnaaw jàmmale jàll si leen ñaar jàll si. Maa la koy nettali loolu. Mu ne ko waaw man de suñu sooy jëbal na ma sax ma bind ci ay ma bindal leen kayit yi waaye waxu ci ak man benn baat. Mu ne ko waaw ba suñ sax daal di may fay wax waxi positif yu bari ak lenn ci ay laaya alxuraan, jox ma ay xalaat, jox ma ñaan, jox ma fa 200.
Sëñ Cheikh Saliou.
Waaw, moom da doon sama xaritu baay.
Ndeysaan.
Lool sax nag xam na ko de. Léeg-léeg sax daanaa ko wax bi amu nekk gut ak jot, daanaa ko wax ne ko yow li nga ma amel dafa bari de, ndax sama wëllëre baay yooyu yëpp yaa ma ko war a jox. Léegi nag mu bañ fa mu jox ma fa ak ñaan daal, wax ma ay yu ma amal njariñ nag. Daal ma daal di fay jógee, daal di jaar ci daal defe naa ñaari magi murit ak beneen sëtub Sëriñ Tuubaa boo xam ne suñu maa wax turam, wax leen lu mel noonu ak ci ay ñaan ak ay ndénkaan ak ñaanal ma itam loolu may topp ma jot ci ak yaakaar ju ma am ci man yu mel noonu. Ñooña bii de daa jot ma daal di tàggoog ñoom ñëpp nag dikk toog néeg wata bi. Léegi nag ba ñu ñëwee daa fekk Sëriñ Fallu Sëriñ Soy mii bis boobu Sëriñ Soy da koo daal di woo moom itam bi ma woo ba ma waxee loolu da koo woo mu ñëw mu ne ko mënoo ñàkk a dem.
Dem fan ci?
Ci Sëriñ Saliou. Fekk njëkk na faa ne ba ñu yewi woon ko. Mu ne ko mënoo jaa ñàkk a dem, da ngay daal dem. Sëriñ Saliou soxla nay jàngale kat xam-xam lool.
Boole ci doomam.
Waaw. Mooy Sëriñ Fallu moom rek moom naka jekk xam nga Sëriñ Fallu sëriñam. Sëriñ Soy booy sëriñam. Dafaa njëkk na engagé. Ba sëñ bi yeewi woon ko. Sëñ bi yëg ne Sëriñ Saliou am na crise ci ay jàngalekat xam-xam ndax booba Sëriñ Ebo Mbàkke mi nekkan njàppandal te doon jiite fee fa Ndakaaru ca àllarba ji ko jëkk la ko sëñ bi yeewi. Nekk ñëw sëñ bi ni ma maanaam ci yor-yor bi ma daal di ñëw dajeeg sëñ bi ci ak kees. Mu ne ma géey, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma dangaa dem guta, ma ne ko wata bi dañ maa wax ne wata boo xam ne damay jëlal samay gaal ak yooyu. Mu ne ma loolu rek la fi bàyyi, ma ne ko waaw. Mu ne ma fàttewuma la de, newoon naa danaa la woo waaye danaa la woo.
Moom sëñ Saliou.
Suñ soy bu.
Sëñ Soy bu.
Waaw, newoon naa la danaa la woo waaye danaa la woo, waaye waxtu bi dafa xat dara xaju fi. Daa damay tàllal ma ñaanal la, maa tàll maa damay wax ay baat, baat yi nag moom suñu muy nekk di ko leeral, waaye am na lu ma wax daal. Ginnaaw bi it waxaat na ma weneen yoon waxam damaa yor gone jaan matt ko, ma yit ko Sëñ Saliou, Sëñ Saliou ñaanal ko ni ma yit ko Sëñ Soy bu, boo fa jógee nga yit ko Sëñ Bibu. Ba ko Sëñ Soy bu ñaanalee ba noppi gone ga Dan Njaay la tudd, Abou Fall Dende doonoon jëwriñam. Keroog wax na ma loo xam ni rek bu ma sañoon daal sama gone yi ma àndal ko Sëñ Saliou ñu sàmm ko. Daanaa leen ko wax nag, waaye xam nga gone yi li ngay wax duñ ko xam wala la la ko tax di wax duñ ko xam. Waaw, waaye moom daal doy na waar. Léegi nag boobee bañ demee Sëñ Saliou daal di boole Sëñ Dan Busa ak Sëñ Saliou njurul, ñu dugg ci watab Sëñ Saliou njurul wuti got, camion bi daal cay topp. Ba camion bi génnee dëkk bi la Sëñ Saliou daal di génn ni ma yow mënagulaa dem, mënagulaa ànd ak gone yi dem got, ndax Sëñ Fallu mi bàyyam dama koo jox te ñam mi leen ñàpp na dem nañ ba jeex, ña fa nekk nag ku ko fa wéttali as ndiir da caa baax. Loolaa waral ma daal di bokk ak Sëñ Saliou Mercedes bi ak Sëñ Fallu ak Sëñ Sall mi nekkan Daaru Salaam, Sëñ Sall Daaru Salaam. Ñu seq ma ci digg bi. Sëñ bi bi mu génnee ni ma ah yow kat sa bagage yi dénk ko Modou Gueye mu yor ko, bu Sëñ Fallu day dem nuyoo jeg waa njàpp na waaye day dellusi, bu fa Sëñ Fallu waajee bay dem bu demee yóbbaale bagage. Loolu daal mooy sababus loolu. Booba décembre bi cate na lool, xam naa daal bañ fa amee ayu bis tuuti defe naa la 24 boobu teroo ñu loolu daal mooy sababu sama tàbbi ci loxo Sëñ Fallu.
Jërëjëf. Waaw kay, jërëjëf sëriñ Abo Gueye ci leeral gi nga xam ne leeral nga ko sa diggante ak sëriñ Souhaïbou, jaar ga nga fa jaar, liggéey gëm la liggéeyloo waaye doyloo gum la doyloo woon, teg la ci ay loxo, wóolu woon la, ni mu la jëlee ba jox la sëriñ Saliou ak ni nga dikkee ci kër sëriñ Saliou lépp taaru na te rafet. Kon xam naa sëriñ Abo Gueye dañuy ñëw direct rek ci bu ñu xamoon ba xam sëriñ Abo Gueye loolu yi ñuy tudde bootu xale gan def na ko ab diir ci kër sëriñ bi, wala ginnaaw bu mu jaaree ci sëriñ Souhaïbou ñëw ci sëriñ bi da koo daal di yóbbu ca daara ja, ak it jan daara la ko sëñ bi njëkk a yóbbu mu tàmbali faa installé.
Waaw, xam nga doomi Sëriñ Tuubaa yi ñoom dañoo nekk kaamil mukammil.
Ak tërbiye boo ko tàmbalee te tërbiye ga am njariñ te baax te ka lay sóob mën laa sóob te mën laa womat, loxo yooyu tàbbi da ngay continuer. Waaw, bu Yàlla dogalee nag tërbiye gu njëkk gi awutu yoon wala ki lay womat mu manqué ci ak wàll, mooy indi loolu nga wax. Xam nga loolu nga wax expérience la tudd ci tubaab, mooy tajriba. Xool ba xam kii ban niveau la ne, ak ndax des koy nax ak ku neex a yor lay doon ak yu mel noonu. Dana dal mag, dana dal gone, waaye bu fekkee tërbiye gi daa jiitu, rawatina nga judd ci ba awee yoon, foo nekk rek da ngay mel ne ko rootoon, ñuy fab di ci def rek. Waaw, loolu lay doon. Wala nga xam ne rootoo ko, da ngaa taqal, ñu continuer di la setal. Léegi nag loolu moo sabab ba ma ñëwee ci gaawu boobu diggante tisbaar ak takkusaan Tuubaa daal lañ julee tisbaar daal di, waaye ba 2 heures, 3 heures di daal fekk nañ jàppandal. Ba ñu àggee suñ bal suñ Moustapha Diaw lañ fa fekk ak Mame Balla Thiam ak Njóogu Njaay. Njóogu Njaay, Mame Balla Thiam, suñ Moodu Fall ma dëkkan Kër Maturé ak Papa Sarr ba ngi Mënuy Sarr, suñ Mënuy Sarr. Ñooñu daa fekkan sëñ bi indi woon leen fa ñu doon jàngal waa koñ, waa daara jooju nu ñuy bayee. Fekk ñoom yeewee woon nañ ba ñenn ñi amoon nañ ay soxna. Ñooñu nag la ñu fekk ak sëñ Moustapha Diaw. Sëñ bi nag woo ñooñu ñu ma wax, maanaam ñi ma woo la wax, ñi ma wax la woo. Jàngalekat yi ñu fa fekkaan itam sëñ El Hadj Lo mii ci la ak gone gu sant ak sëñ Daam Xuma mii ak sëñ Daam Mbàkke rakk sëñ Muntaxa, sëñ Taala Mbàkke Baay Fall ak ku sant Jaañ daal, ku sant gi Jaañ sax man gis naa fi rakkam, waaye man fàtt naa tur yi. Ñooñu daal ak Aliou Cissé. Ñooñu fa doon ay jàngalekat yaa xam ne ñoo gone yooyu ñoo àndan bokkan formation. Sëñ Fallu nag war a jàngal ñooñu xam-xam. Sëñ bi nag woo jàngalekat yooyu ak ñi ma waxan ni leen Abo mii kenn la ci yéen. Sëñ sooy boo ma ko jox, damaa bëgg mu nekkani fii ba ca kanam. Daal ni sëñ Fallu mi laa leen di booleel, moom nag moo yor kër gi, bu ñëwee moo leen di jàngale ci xam-xam, mooy liggéenti lépp. Léegi ñaari fay ne booba sax man sant naa ci Yàlla daal, sant naa ci Yàlla daal ci yu bari, ndax Sëñ Fallu daa dellu, ma daal di laaj nan laay def, ndax Fallu daa dellu jëli, Sëñ Fallu daa dellu jëli bagaasam, ñu daal may boole Njóogu Njaay mu wutal ma ab lal. Sëñ Seex Xadi doomam ji faatu.
Sëñ Mourou Mbacke.
Waaw, néeg ba mu nekkan ci laa daa fanaan. Maa ko jàngalekat bu sant Sëñ, waaye kooka sëñ moom daa dellu.
Bi ngeen di ñëw, ku jiite woon daara ja ak it ñaata temps la fa sëñ Fallu def?
Waaw, loolu moom laa lay wax. Xam nga gone yi dañoo jàll got ñoom. Gone yi dañoo jàll got. Danaa ci ñëw. Waaye lii moom man ci laa ne. Gone yi man booba laa mujj xam ci ñoom dara. Loolu rakkaati gàmmalo di 17 fan ci weeru wolof. Léegi nag bañ fa toogee ba sëñ Fallu indi ay bagaasam, sëñ Saliou delsi, ñu jox ma fa ay gone yu may jàngal. Toog nañ fa ba ca benn panam rajab ba, maanaam benn panam rajab ba ñu waaj a ñëw, ndax sëñ bi dañ faa bàyyi ànd ak sëñ Moustapha yow dem got lii mu gone ya teg leen ci loxol sëñ Ayou Diop delsi. Ba mu dikkaatee ci penku bi nag bañ agsi ci benn panam rajab, diggante bi war naa man 2 weer. Sëñ bi nag boobee la bëggoon ma àndaat ak moom dem got, waaye xam naa sëñ Fallu mu ba booba ñeewantew na, ndax gone yi miinuñu ko te ñàkk ndox ga metti na daal. Xëy na ak gone itam bu ñu xasee tàmbalee dem tool ak yooyu, xam nga daal sëriñ bu ndaw. Waaw, soxna yam àndaleen itam booba ña ngi ca, te xam nga ñoom miinuñu daara ja. Ma léegi nag yam mënut a ñàkk comme miin na sama aada, te ñoom xam nga sama mbokk lañu, sëñ Fallu sëñ Sow ko ma jege ci deret la. Moom ñooñu mbokkal ndey. Sëñ bi nag xaw ko saa ñeewante, waaye loolu sëñ bi leerul ma ko ca booba, ginnaaw bi laa ko xam. Sëñ bi daal ma fay bàyyiwaat dem got. Ba mu jógee got ba ñëw nag la ma ni jàppal ni got ngay neweti. Sëñ Fallu nag booba tey mi ngi bañ, maanaam mi ngi mititlu sag ñàkk faa dem, waaye mënoo ñàkk a dem. Mënu guma laa jàppal bis nag, ndax man damaa sama wàccaay day diib, waaye daal bàyyi ba nga xam ne foofu nga jëm. Ma daal ni cel sëñ mooy yow. Nekkate moom léeg-léeg saa bu ñëwee ci daara ji mi ngi laaj ba xam maa ngi yëgal waa daara ji ne damay waaj a toxu, ak ndax daara ji metti na, ak ndax got gi may dégg war a dàq. Loolu lépp ginnaaw bi laa ko yëg. Waaw, xam nga jàngalekat yi duñ ëmpante. Bi ma demee nag ba ñu waree maam Astu Gaawaan làqu, La wax si la yónnee ci Sëñ Fallu ne ko bu alxames bu ñëw Tuubaa na indaale Abo Gueye ki bagaasam, su fekkee wata bi ñëw na fi ci diggante bi na ko indaale. Ba ma leen di tàggoo leen man kat sëñ bi damaa woo waaye xamaguma fu mu ma jëmee, la ma ngeen naa yow koy got nga jëm, sëñ bi ne woon na boobu ba tey mi ngi lay laaj, maanaam saa bu ñëwee laaj na la. Yii ma wax itam ay si Moussa yooyu dama ko wax naa ma sëñ bi dama bëggee nga dem ni mu yàgg, waaye Sëñ Fallu daal moo laxasaa yoon ci yow. Sëñ Fallu mi daal ma koy leeral. Ni ma xam naa ne bëgg naa nga ne fi, waaye ndax man tumaranke naa, waaye sëñ bi moom gis nga ko lu mu nar rek. Ba ma ñëwee nag mu daal di woowaat sëñ Dan Buso mii ni ko nag Abo mi ñëw yóbbul ma ko got. Ma daal di ànd ak yeneen gone yu gan yi fa sëñ sooy bu indi loo war a mat juróom benn nit.
Boobu ban daara la la jële?
Go ñàpp ndal.
Jàpp ndal.
Ah, xam nga sëñ bi dafay moom dañoo doy waar. Maanaam ni muy waxee ak man, man du ma ko mën di leeral ci yu mel nii loolu tey loolu adowuma ko. Man li may wax ak sëñ bi moom suñu ma sax di ko leeral.
Yuñ ci mën a jariñoo.
Waaw, loolu laa lay wax mooy li nga xam ne génn ma man nga xam ne maa mbooloo mee ko seq, loolu moom mën naa ko wax fu ne. Waaw, léegi nag booba nag bañ demee sëñ Abibu daal di may nome ci na mu bëgg ko doxee rek, bu jox ma ab tool boo xam ne bii bu ma xëyee ci lay xëy doon jëwriñu gone yooya, su bu jàngale jotee ma yor samay gone jàngale, bu jàng xam-xam jotee ma dem jàngi. Mu jël nag jaxasoo man lool suñu ay wax dëgg Yàlla sama xarita sama sëriñ yi itam. Waaw, waaye man xam nga dama maanaam xool yi ci mbir dama ko aada wala def ni maanaam loo ma séen rek, loo ma séen xamal ne maanaam la ma ca bàyyi xam naa ko te jar na ko ci man te fit laa koy booleel. Loolu nag fi mu ne ñi ma àndaloon sëñ bi sax sëñ bi daanaka ko junj yenn bëkk néeg yeeg yooyu waaye xamuñu ko. Waaw, ndax dama ko maanaam li may ne nii dama dul mën di leeral li tax ma di ko def. Waaw.
Da ngay bëgg jëf ji rek tege.
Waaw, dama ko dul mën ak itam rek loolu ma Yàlla bind daal.
Ndeysaan.
Léegi nag foofa nag diggu Tabaski laa fa dem wala kori cetul kori ga xam naa daal maam Astu Gaawaan ba mu làqoo ba bis bi ataa dellu si dem naa got. Kon waa ñi may àndaloon jógee kër Sëñ Souhaïbou ji 5 weer yi manqué ay fan la ñu fa jëkke. Voyage bu jëkk woowu nag la nga xam ne moom lañ bindan disise ko nga xam ne loolaa dem, nga xam ne voyage bu dem dem suñ dund sax xam na li dem wax na ma ko, ndax suñ dan itam sama jaxasoo ak moom man jàpp ma ba fii ma toog ñaari nit rek yu bokkut ndey ak baay mën nañ ñaan ne waaw loolu moom foo ko fekk ba la neexee laaj ko ko.
Sëñ Dan Buso.
Waaw, sëñ Dan Buso. Maanaam loolu Yàlla la soob rek. Léegi nag ba ñu demee ba ca déwén sa ba waxtu wañ fa ñëwoon delsi ba ñuy waaj a agsi ci weeru rajab nga xam ne am nañ fa 15 weer. Rakki gàmm lañ fa dem ba rakki gàmm delsi ba ca benn panu rajab ba benn panu rajab ba bëgg a ñëw nag la fa sëñ Saliou Touré mii ñëw wax sëñ Abibu yëpp ne ko sëñ bi damaa yónni ci dongo yi. Ba muy ñëw sëñ daam xuma mi sax daa fekk booba yow kii déedéet yeewu ko waaye daa tukki woon ànd ak sëñ Saliou Touré far ñëw fa. Ñu daje sëñ Saliou Touré ba muy ñëw di wax sax dafa taxaw wax ju gàtt la wax, dana sëñ bi nee na dafay bëgg na ñëw ren waaye mënu ko. Mu bëgg leen a toxal ngeen fekk si ko penku daara dañuy wax lagan la leen tànnal fa ngeen jëm. Nee na nag bu ngeen dee ñëw ëbboo mii ngeen di àndal waaye sëñ bi fi lay des ndax day tàmbaliwaat beneen liggéey ak yeneen i gone. Bu weeri feeñee ci gaaw bi benn panu dibéer ci ngeen dem, bu weeri feeñut bisub Kazu Rajab ba ngeen dem. Loolu la fa sëñ Saliou Touré wax dem fa la Yàlla dawal weeree feeñ seexaan daal dinañ jël si ci benn benn ba mu nu fa jëlee nag kon got noona la demee.
Ngeen jëm Lagan nag.
Waaw, ci 85. Loolu kon moo doonoon jaarukaay bi. Got itam li ma doon def kër Sëñ bi rek laa fa doon def, jàngale alxuraan, bu ñu waree dem tool ñu dem tool, bu suñu abi bu waxee li mu bëgg may fexe nu mu amee ak nu ko gone yi defee, su ma beree wax ma dara ma sàmmonteeg loola fu ma yem la ma yem fa.
Macha Allah.
Man noonu laa mën a def. Booba nag Sëñ Modou Fall mii booba la ko Sëñ Saliou jëlee njàpp ndal andi ko got ne ko Sëñ Abibu day war a taxawu tund wa ci ay tudd doom ak yooyu, war ñu ko jàngale xam-xam, ñu ko jàngal gone ya, kon laddante gone ya demal dimbali ko ca, dee leen yee di leen toppatoo ñu sawi, mu fexe ba duñu xeex, fexe ba gone yu mag ya duñu noggatu gone yu ndaw ya, léeg-léeg bu ñu demee tool nga dem seeti leen.
Sëñ Modou Fall.
Waaw, moom loolu laa ko jëlee woon njàpp ndal delloo ko got. Loola itam ci laa jaare jógee got nag dikk Lagan, nga xam ne kon day mel ni 10 weer daal ak ñeent La gone Sëriñ Souhaïbou yi am got. Man 14 weer yooyu, 5 weer yi ma nekk njàppandal bokku ci. Ñoom loolu lañ ma jiitoo got.
Moom la jiitoo. Taala jërëjëf Sëriñ Abo Gueye ci leeral bu am solo bi nga xam ne leeral nga ko ci bi la Sëriñ Souhaïbou Mbacké jëlee jox la Sëriñ Saalix, sa ñëw ci kër Sëriñ Saalix, fonk gi la sëriñ bi fonkoon ngir li la ko Sëriñ Souhaïbou jox nga xam ne jàppe ko barkeelu lay doon. Sëriñ Saaliw, képp koo xam ne Sëriñ Souhaïbou mas na ko koo jox, kenn ku ne mën naa mel nu ne ci yow, waaye nag ku ko Sëriñ Souhaïbou jox moom danaan doon barkeelu ci moom. Gis nañ ne it bi nga ñëwee ci moom jël na la yóbbu la njàppandal. Sëriñ Souhaïbou it gis nga ni mu mel, nga xam ne yiw wi li muy yaatu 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 yéemul ko ci Sëriñ Abo Gueye, waaye dafa jël doomam boole ci. Te it donte nekkoon na ci sëriñ bi ba jóge fi, waaye xemmem teefub liggéeyub Sëriñ Saaliw naw na ko ba jëlaat Sëriñ Fallu boole ko Sëriñ Abo Gueye mu ñëwaat ci sëriñ bi. Sëriñ Abo Gueye sëriñ bi indi na ko njàppandal, jëlee na ko fa yóbbu na ko got, léegi jëlee na ko got yóbbu ko Lagan. Sëriñ Abo Gueye, bu ñu bëgg a xam ba xam Lagan ba nga fay nekk, lii ñuy tuddee jëwriñu daara da nga koo doonoon wala da ngaa féete ci njàngalem rek? Ak it bi nga agsee ci instant boobu Sëriñ Abo, dëgg-dëgg Sëriñ Abo, lii xale baaxoo def wala bokk ku ñëw ci daara ji diggante jëwriñu néeg ak doon mbay bool ak suqi ak sàmme gi demee noonu, fare woon na ci wala sëñ bi daa am fu mu ko fare woon rek ci wàllum alxuraan jeeg yenn di nga leeral ñu ci loolu Sëriñ Abo Gueye.
Nga wax naa la ci biir loolu yi, gis nga yooyu ngay wax mooy ak tàmbali, maanaam toppatoo ay ndab ak yori tàngal ak yori bool mooy kuy tàmbali. Loolu beral laa ko defee, beralu siib daal laa ko defee. Man fii ne peeru nag baa fa yoroon sax xam naa nañ tudd. At mi man doonee gan di jëlee añ.
Peer na yooyu nu mu tuddoon?
Loolu koy man lu ma ci fekk ndax ma sama jëwriñ moo leen di tudd ay tur. Te Dama bëgguma leen di leen di wax ñu tudd, xawma ay fecckat lañ, xawma ay leneen lañ.
yaa leen yor.
Waaye dama lay leeral ne la ibtidaaiya ci lu ne la am. Yooyu nit dana ci jaar, waaye kuy door a tàmbali moo ciy tàmbali. Te xam nga wax naa ko ci biir wax. Ñaareel bi itam, maanaam fi ma suñ soñé bu agsi la woon ci taq sësale ba ci dër suñ doon busa foofa ko fa agsi doo mën a dëppaat dellu ci lee, ndax wax naa ko ci biir wax ji.
Doo mën a jaaraat ci ay tàmbali.
Waaw, ndax boo ci tàmbaliwaatee responsabilité bii nga yoroon dootoo ko mën a.
Dootoo ko mën a yor, wax nga dëgg.
Xam nga wax naa la ko ci biir wax ne la suñ doon busa damaa doxoon diggam ak daara ji ba mën na nekk ci li ko suñ soñ bay def loo. Kuy tari ci man ngay tari, kuy dem man ngay tàggu, ku fi ñëw mën ngay wax. Loolu xam nga mënoo caa jógee di delluwaat ca lee.
Di suqee ko doon ay
Waaw, xam nga loolu mëneesu ko. Ñaar bi fekk naa nag maanaam Yàlla ma bindee tuuti ne waaye damay mag, ndax bi may jógee ci kër Sëriñ Souhaïbou mu ni ma sóob booba bind naa ay yoon ay kamil ba tàmbali fay jàngale njàngaleem tàmbali. Waaw, bu may tàmbaliwaat ko de, wax naa la ko. Yooyu nag fee la ma toppee, maanaam jàng machine ak jàng yor bool ak jëli añ ak sàmm ak yooyu, foofee laa ko doon defee. Lagan googu nag ba nu fa ñëwee ñu dem, ba nu fa ñëwee ña nga fa fanaan si ci guddi googu mu wax di benn panam rajab ci xëtasin 1405 ci gàddaay Yonent bi. Li ma ciy wax itam, nit mën na laa wax lu wuuteeg moom, waaye du teet boobaa man xam naa li ma waxaam, ndax dama caa def mubaasaratan ba noppi itam xam ko. Mooy 1985. Boobee nag daa fekk Sëñ Blaat jox Sëñ Saliou, Sëñ Blaat mag jox Sëñ Saliou Sëñ Amsatu mii ak Sëñ Seexum Lagan. Sëñ Amsatu ñu yóbbu ko njurul, Sëñ Amsatu, Sëñ Seexum Lagan ñu indi ko, Sëñ Seexum Soxna Jay ñu koy wax Sëñ Seex Lagan, ñu indi ko Lagan, nga xam ne ñoo fa bokk guddi guñ fanaan si. Moom mu jógee Tuubaa ñëw, man ma jógee got, mu ànd ak ñaari soxnaam ak ànd na ak ay mag sax yu ko wéttali si, waaye ñooñu ñoom ay jigéen lañu, bañ sañcee ba noppi dañoo dem, sëñ Seex lañ fa tax a ñëw. Sëñ bi nag bañ fay fanaanee bët set di wéer, daa ñëw ndookaa yendu fa. Sëñ Béthio mi keroog laa ko jëkk a gis, ndax daa téléphoné di laaj sëñ bi koy seet foo koy fekk, ñu ne ko ma nga Lagan. Mu ñëw Lagan di ko fa nekk ba yéen loolu tisbaar wata ñëw jël si ko, ni ko sëñ bi nee na nga ñëw fekk ko ndookaa ndax du mën a ñëw léegi. Bañ demee nag ba 5 heures wees tuuti, sëñ bi mooy moom Yàlla ko bindee ni mel, mbaarub Aadama Jaba daal ci la dugg, mbaarub Aadama Jaba ci la dugg. Xuma boobu fu mu leen di góor jiyee Waaye dugut ci naas.
Moom Sëñ Saliou.
Waaw, waaw, ñëpp la bett, dañoo def ma Adama ja ay bagage la yor. Mooy ba ci jàng ñu ne ah tey gars yi ñu ci kanam, ki ci kanam sëñ bi de, sëñ bi daal ne tëll. Fekk booba nag Lagan daa fekk sëñ bi jëlee fa ña yoroon Lagan, ña taxan ñuy wax Lagan, nga xam ne mooy maasu sëñ Saliou Sow ga ak sëñ Sall Ndiaye Touba, ñooñu ñëpp da leen faa jëlee ba mu des fukki jëwriñ ñooñu, muy sëñ Saliou Sow ma yoroon daara ji njëkk ñu di fa ñëw, ak sëñ Sall Ndiaye Touba ma yoroon sëñ bi keesam ga, njëkk naa yor Lagan sax, waaye ginnaaw bi mu wéradi la ko sëñ bi jox Sall Diagne. Booba Sall Diagne a ngi fi, Sall Diagne ba ca kees, ginnaaw bi sëñ bi dénk daara ji sëñ Saliou Sow ak ku ñuy wax Sall Dia, Sall Dia mbokkum Adama Dia defe naa, ak sama xarit ba Aliou Thiaw, sëñ Saliou Sall mi yoroon mañ ma nooree ni fa liggéey ma ca Mbuur, mbokkum Moussa Gueye yàng bu ma ko fàttewu daal, ak sama wëllëre bu baax ba lool Sall Ndiaye malaku na. Ñooñu daal defe naa ñoo doon fukki jëwriñ dafa sëñ bi bàyyi, fekk sëñ bi njëkk na faa ñëw nag ba wax leen ko yeewi ñenn ña, ña ca des nag doon kuréelu xasida bu mën a jàng bi lool, nga xam ne sëñ bi amul ñu leen mas a dàq jàng, te Daam Jaxate jiite woon ko, Fallu Fay mi ak Sall jiite na ci. Booba ñooñu ay troisième lañ ca daara ju jëkk ja, maanaam ña fa sëñ ba jëlee booba Sall jiite, ñoom ñii ñoo toll woon ci womat na ya ak nekk sekkooru polyculture bi bu borom paan gàllankoor.
Mootu ñu woon a doon sax ay topp jëwriñ.
Waaw, déedéet, nit ñaa bari. Waaw, mag ñaa bari. Booba mooy central ba. Waaw, xam nga sëñ bi naka jekk daara tër bi loolu la ci daa, maanaam ku jàngatul dem fa, ku të dem fa, ku màgg doon kuy sóobu dem fa, loolu naka jekk daa mën ci yoon wi. Yéen suñu daara yii nag ñoom dañuy boole jàng may ak tàmbali tërbiya rek. Ku léegi nag boo mokkalee alxuraan te sa daara mën a continuer ci loolu, nga ànd ak moom di bay tuy tërbiyu. Boo droitee wala nga tëw wala mëneesul laa yor, ñu bële ca mag ña nga xam ne looy jaay ma nga fa. Waaw, loolu daara tërbiya naka jekk da ko daa am. Booba nag Lagan la sëñ bi am ci loolu, nga xam ne ku ko jaaxal sax loolu la lay wax.
Xanaa kon Lagan boobu yëngu bi xawoon naa bëri léeg-léeg.
Waaw, waaye xam nga moom booba niwu ma fa. Waaye xamal naa ne loolu moom mooy daara yi mag ñi. Loola nag moo waral lan maasu Sall jiite gii, ginnaaw jëwriñ yi 10 dong lay doon, mos naa doon sax 12, waaye sëñ bi da ko dindiwaat. Ña la mag ne fa doo mën a doon day tuppi jëwriñ. Waaw, te booba sëñ bi amagul suuf su yaatu su mën a xaree daara yi def ko ñaari daara, ñee dem fee, ñee dem fee.
Ndax boobu waxagul.
Waaw, ñaareel bi itam ñooñu boobu jàngatuñ alxuraan, te xëy na sëñ bi ragal na ne bu ñu jaxasoog jàngkati alxuraan yi mën naa paralyser njàng mi, ndax loolu sëñ bi da cee jaar. Du domaine bi, waaye sëñ bi da cee jaar. Boo demee ci siire bi bi ma def si sëñ leeral naa ko, ndax formation boobu ñoo jàngal waa Ndoka Mbay ba ñu jógee Ndo fee, ba ñu jógee Xabaan. Sëñ bi daa fa jëwriñu Ndoka tey ci jëwriñu Lagan, fa waa jëwriñu Ndoka tey ci jëwriñu Lagan, boole yaari jiw yi jox jënn jëwriñu Lagan, ne ko nag fexeel ba ñaari tool yi set, ñu continuer seenum njàng, yéen ngeen di leen jàngal may. Def nañ ko at ñoom door a toxu dem Ndoka. Tërbiya yombut, ñu bari dañ koy wax waaye xamuñu ñu koy defee. Waaw, ba mu leen beree Ndoka nag, ca la gisee ni sëñ Sall si jànkoonte na ci ak loo xam ni ak maanaam ñàkk gee bokk ay aada, ndax gone gi boo ko bëggee jàngaloo, ndax yow njàng mee sa intérêt, kee bëgg koo sàmmiloo, te amaana gone gi sore na bay war a tari fukki sib su baykat bi moom ko aaye sàmm la xam ak ko aaye togg, xam nga loolu ay kii la. Léegi nag daaray alxuraan ji bu beroo moom dana négocier loolu. Waaw, loolu la nga taxam sëñ bi ba mu leen beree nangootul ñoom ñu jàngal kenn may.
Mu mel ni loolu dañ ko daan seeru ci daara yi sax, léeg-léeg da ngay gis jëwriñ ji bu waree toll ci soññe liggéey, soññe xale.
Waaw, loolu koy def. Léegi nag loolee nag bu fekkoon ne jëwriñ ji daa boole doon jëwriñi mbay mi ak jëwriñ njàng mi, moom dana ko mën a pratiquer. Loolu boo demee ba ci biir waxtaan wi danaa la leer. Léegi nag boobee ñu fa demee, sëñ bi nag ñooñu dañoo mënoon a jàng loolu, sëñ bi ni kuréel bi bu mu tas, loolu la leen wax, nañu ànd ak Daam Jaxate dem got. Moo tax ba mu wàccee moo leen yóbbu. Léegi nag ñun ba ñuy jógee got di ñëw, dañoo daal suñu bagage yi, café ak ay atta ak defukaay yi, cafetière yi. Waa ñoom nag ba ñuy dem ñu wàccaat fa bagage yi ñu fa fekkan, dem nag ñu luy bagage. Sëñ bi nag bu ñëwee ci dibéer ji, daf maa woo ne ma indi gone yi ñu nuyu ma, ma indi gone yi ñu nuyu ko, mu ne damay dem ba àllarba danaa dellusi, waaye njàngale moom bu ma ci nekk, ni ngeen fi war a nekk nag danaa leen ko wax, waaye nañ ma bàyyi baa dem ba ñëw.
Sëñ Saliou.
Waaw, àllarba fii laa jëm si, tey moom dama leen doon léemu. Ma ne waaw. Mu ne ma séddaleel daara ji, jëwriñ ji nga jox ko lim ci war a yor.
Ci ñi ngay indaale.
Waaw. Ma ne ko ah, ñoom de xanaa man ma ne nañ ñu sax ba jot koo def.
Mu ne ma bu loolu jubee fi yow wéyal ko, bu jubut fi yow dama dindi ko, ndax ñoom seen liggéey àgg na, dañuy ñibbi ne maanaam dama leen di yëwi.
Boobu yow la bëggoon a jëlee ci daara ji.
Déedéet, ba moom da ngay bàyyi li may wax rek ba mu leer. Sëñ bi noonu lay doxee. Ba àllarba jotee ba muy ñëw daa ànd ak sëñ Siidim, sëñ Saaliwu ak sëñ Siidi bu mag, sëñ Siidi Abdu Lahat ak sëñ Fallu Soy bu daal di teel a xëy si lool. Bi mu ñëwee mu ne ma gone yi nga yi jóge woon got kafteer yi ñu yor ak kaas yi dajale ko te ñëw yit yóbbu ko got del jox ko ña ko war a yor, ndax ñooñee nekk got ñoo ko war a naan, yéen yi ngeen fi fekkan ci ngeen di naan. Ma ne ko waaw. Boobee nag la ma ne ñoom fekkante nga fekk ñoom, ma ne ko waaw, fekkante nañ fekkee, ndax bata bi ñu indi moo leen yóbbu. Mu ne ma sama groupe ba maa ko ba ñu tas ko ba tey naa ko ba tàyyi de, waaye boo demee laajteel ka ñuy wax Daam Jaxate, nee ko kenn ci ñoom ko manqué na ko bind ci këyit jox ko Abibu Jóob, bu fi Abibu ñëw indaale ko.
Kuréel ba.
Waaw, ñoom nag man booba laa leen jàpp. Xamuñu sax lu tax ma jàpp leen. Waaw, fi mu ne maanaam génération ba ay Fallu Fay ak Saliou Jiite ay Daam Jaxate ba maanaam man dañu mën a jàng ba sëñ bi wax ca loola daal.
jiite. Seenu mën a jàng siiwoon na.
man Maanaam ak bañ ñu tasaaroo. Man la may jàpp ci ñoom bis boobee laa ko jàpp. Ma daal dem yët leen bagage yi. Bi ma delsee sëñ bi ni ma jëwriñ yii nga fi fekk woo naa leen, wax na ma ak ñoom, duñ la jàdd. Ma ne waaw. Mu ne bay boo sama xel dal ci dongo yi, dongo yi sama liggéey altine jëlee soo fi ñëwut ñëw fi talaata balaa dara ba danaa fi ñëw, maa leen yar te ñëw wuñ ma. Ma ne waaw. Mu ne ma maa may wax daal li mu bëgg ñu doxee ne, waaye xam nga dafa am loo xam ne du neexal leeral. Mu ne ma daal li ci jëkk mooy ñoom ñoo yoroon nay, ñoo yoroon matériel bi, damaa bëgg ñu di leen ko jàngal ba ngeen koy man. Bu ngeen ko manee dañ leen di wutal seen yére bopp yéen, maanaam yeneen yu ngeen liggéeyee. Ñoom nag ñoom seenum liggéey àgg na, yéen leen doo nga ci des mat nañu am soxna te li ma leen doon def la àgg na. Waaye damaa jublu ñu jàngal gone yi mbay. Ne ko waaw. Mu ne ma nag benn kilifteef buñ ko ci am, ndax ñoom bu ñu yilifee rek dootoo leen mënal dara. Ginnaaw yow yaa leen di jàngal di dem tool, kuy tàggu na la tàggu, fu waay di fanaan na fa dem, ku am lu ko naqari na la ko wax. Ñoom ñu yem ci monte machine bi ak tas ko ak fexe ba gone yi bañ a réer, bañ a yéeg ci guy yi, nay bañ leen a daan. Waaw, sàmm meeg rooti ñeen meeg lépp lu ñu ciy def daal nay loo xam ne yaa koy tëral ci sa coobare, bu leen ci seet benn cër. Daal ma ne woo naa leen ba ñu ñëw, waxee naa leen ko nii, kenn ci ñoom du ko dindi. Ma ne waaw. Mu ne ma suñu seexoon la mi nag moo fii sama jëmm. Daal ma ne mooy sa sëriñ waaye yaay kilifaam. Ma ne ko ah. Mu ne waaw, loolu mosu fee jóg. Maanaam moom daa war a jàngale, waaye yaa koy jox ñu muy jàngal. Lu ko jaaxal ci njàngale ma yow la koy wax. Kon googa wet yaa ciy kilifaam, waaye nag mooy sëriñ bi.
Sëñ Seex Lagan.
Waaw, maanaam fu ñuy tudd doom ak lu lëj ak lu ndawul buur ak mbay mi ak lu may wax ci baatub kër gi mooy moo fi sama jëmm. Nay jàngale xam-xam bi, di tudd doom yi, di miraas waa tund wi, ku may laaj dañ ko koon.
Maanaam mu mel ne xam naa dinañ ñëw foofu tuuti. Mu mel ni Serigne Saliou réyum xel mi ko sun borom defal ak xekkama bi nga xam ne xaajoo doomu aadama mën koo defar lim ci mën kenn xamul ni mu toll. Personne bu toll noonu nga jiite leen ci benn bërëb bi ngay ñëw, am nga ñoo indi, am nga ñoo fa fekk ñoo xam ne wax nañ ne féetale naa leen lii, yow it féetale naa leen lii. Sëñ Cheikh la geneen am na lu mu ko féetale, te yow day mel ne am na responsable yoo xam ne jiitaloo na la ko ci biir daara ji. Xam naa kon dañu dikkal ci boo daanelee foofu nga nekk ci diggante Serigne Saliou ak xel mu rëy mi ko suñu borom defal ci mën a yaatal ba mën a yar kenn ku ci nekk lay sa wàll mu jox la ko te doo mën a debar.
Déedéet, loolu du xel mu rëy, xel mu rëy sax nga ci gaa, waaye la du nii la. Xam-xam la du nii boo ko déggee mooy xam-xam boo xam ne suñu borom moo koy wàcc ci sa xol, lu jot moom la nañ koy def. Waaw, waxalam naa min ladunnaa ilman jooju ngay gis ci alxuraan, loolu lay firi. Maanaam doo juum, maanaam gone yëpp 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 koo ci mës a gis maam jafe-jafe ci tërbiyaam rek, wala fañ koy yóbbu mbaa jëwriñ mbaa leneen, dañuy jubbanti dara ca la sëñ bi wax. Waaw, waaye li mu wax nii normal mën naa dëgg nii sax bu koy door a def, waaye bu yàggee rek da nga koy daal di gis. Xam nga gisuloo gone yooyu ñu ma lay wax ay sayu sàll, ñoom ñooñu maanaam dem nañ ba bañ ba fonk ma fonk goo xam ni bañ fay yooru ñëw xamuñu woon loolu man naam, maanaam ñoom liñ càmmee liggéey bu mag ak yenn ci naaf ak.
Jëri gerte ak togg ñu boole la ak gone yoo xam ne bii yaa koy wan ab laam nuñ koy kii. Xam nga moom ñoom loolu jaaxal na leen. Waaye buñ doxee tuuti rek daat nañ xam ne mosuñoo yor ñu mel noonu, ndax dugub jooju ñu fa bay ba bisub tey bii mosuñu koo bay Lagan. Waaw, mosu fa am. Maa boog traité ko fa bay, waaye nag mosu ko faa bay. Waaye nag boo soppee li mu wax mu yàqu. Waaw, boo soppee li mu wax mu yàqu. Léegi nag soppi gi mooy gàllankoor gone yi, wala nga fab sa xelum bopp def ci, wala sa bakkanu bopp bàyyi ci, loolu la koy def. Ndax fi mu ne ñun ñett ñooñu sëñ bi mosu noo defaree, musuta am barke Sëñ Tuubaa. Maanaam sëñ Seex Lagan nekk na fa bàyyi ko fa, musuta wax ak sëñ bi benn baat ci lu ko jaaxal. Man ñi gone yooya, maanaam gone yu mel noona, yomba yore noona, amee fa noonu résultat ba ma tàmbalee yore nit ba bisu tey bii yoreete gu ma ñu mel noonu. Xanaa sama Lagan ju mujj ji, maanaam ba ma jógee Tuubaa Xelkom dellu Lagan, ñoo ñoom mel nañ noonu. Loolu nag li koy def mooy nit ki liñ koy def loo da caa war a yem, la ñuy def loo keneen sa yoon bañ caane. Loolu nag fi la lëj la ji ne, maanaam doy loo liñ lay def loo te yem ca. Ka ñuy def loo leneen nga di ko ca defaral mbaa nga baa ko, nga di ko ca defaral mbaa nga ba ko. Waaw.
Bëri na lu jafe loo xam ne ñàkk a nosu dong koy jafe la.
Waaw, ñàkk a nosu googu itam buñ ko nosee bàggal nga weesu yow fi la sa privé yem, tabb ji beneen privé yow yaa ko dul yëg, waaye loolu doxatul façon borom mën naa dox nii nit ci àddina ci ay waj waj, waaye du dox ndax ruux ga la Yàlla téye. Waaw, ruux la koy tax a dox moo fa dul nekkati.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abo. Waaw. Jërëjëf.
Lagan googu nag at laa fa am.
Ah kay, waaw.
Toxaati fa dem Njurul.
Waaw, dañuy wax ne waaw koy jërëjëf Sëriñ Abo Gueye ci leeral li am solo yi nga xam ne leeral nga ko. Kon xam naa bu ñu bëggoon a xam bi nga jógee Lagan ba ni nga yeewi ko, ñaata daara nga fi jaar, nun ko mën a tënkee, bu ko defee ñu mën a xam dëgg-dëgg Sëriñ Abo Gueye fan la jaar ci ay daara avant moo yeewi.
Léegi Lagan googu daal 86 bañ sëñ daal ganesee ba dem ba bis ba la delsi lañ dem Njurul. Sëñ bi nag bari na lool sancam yoo xam ne benn parab rajab mbaa ci weeru rajab bi lay doon. 13 fan ci weeru rajab daal lañ fa toxoo dem Njurul. Bañ fay dem nag fekk na li mu bëgg ma nekkee ko Njurul wax na ma ko fa Lagan baa xam ko. Mag ñooñu nag fa laa leen bàyyi. Bañ demee Njurul itam matériel u yi lañuy liggéeyee, mooy waxuma puériculture daal, mooy machine yi jàpp nii rek, muy 86. Booba nag ci biir lii ngay wax itam na nga ci xamee ni suñ soñé bu at mu ca nekk dara yeesalaat li muy joxe, maanaam joxe bi du doon loola rek. Lagan googu jox nañu fa ci at maa fay ne 48 nit, waaye nag du woon wenn wajaas. Bi ñu ñëwee Njurul itam ñaari weer yu jëkk yi rek dolliwaat na ca 30 nit. Ba ni mu làqoo daal daana faral gone yi ñu koy jox te jébbal ko ko mu di leen indi kër Sëñ Saliou. Loolu sax feeñal na ca daara ji nekk Beral, ndax daa mujj sëñ bi nanguutul kenn dem fa. Léegi nag Njurul googu bi ma fi ñëwee fekk na li mu bëgg wax na ma ko fi Lagan ba ma xam ko. Mu laaj ma itam ci noonu muy diisoo rek ba xam ñaata jëwriñ lañ jàpp ne bu ñu ko nee defee dana doy te dana mën a yéwén. Bañ demee Njurul toog fa ayu bis mu ñëw. Njurul itam bañ fa àggee ña nekkal Njurul ñoo fa toxoo dir ci waat fekk fii ma neen man mooy si ma lay sar mii ak ñi maaseel ak ay mbay ñang, ay saaxo ñoom ñii ñooña mooy ñaane nag Fallou Seck ak Ndonga Dramé rek ak Sëñ Sall Njurul. Ñooña ñoo fa toxoo wàcc fa Fallou Seck ak Ndonga Dramé. Góoru Jóob sax yóbbuwaale woon nañ ko, waaye moom dafaa toog at ba bay ba noppi dellusiwaat. Bañ ñëwee nag fekkuñu fa kenn, ndax fekk na booba Ndonga Dramé nekk ci matériel bi, Fallou Seck sëñ bi def ko bëkk néeg. Sëñ bi nag door maa woo waxal ma boppam daal ci li nga xam ne mënu ma ko ñàkk a wax, ndax su ma ko wax du am njëriñ. Ne ma nag bis ni tey jàppal ne foo fanaanate yaa ko war a lijjanti. Waaw, loolu la ma wax, bu ma liggéey ci dara fekk damaa dem toog fa di ko nekk, jànguñu defuñu dara, tey man loolu la ma Yàlla bindee. Ndax lii nu mu la dalee moom day sama mbañ. Mën naa caa def nag nga ñëw du bokk ak li nga bëgg, waaye dana fekk nga xam ne man danga may digal may jéem damaa mënut. Waaw, loolu la ma Yàlla bindee. Waaye jékki-jékki rek naa lii maa ko war a def rek, gars yi li wëree sa koo seetaan ak tey nga def nangam, loolu moom bokkut sama mbir. Ñi ma yar sax xam nañ loolu. Sëñ bi nag bi mu ñëwee la ma wax loolu, ne ma ku fi ñëwati di gone ak gan yow laa ko jox, ku ma fi yónnee yow laa ko booleel. Gone yi seen liggéenti amatul loo ko loo ci seq kenn. La seen seex Lagan yoran Lagan Yaa ko yor la Saliou Sow yoroon, yaa ko yor boole la nga yoroon.
Ban daara la boobu?
Loolu njurul la.
Njurul.
Mooy 86 boobu sëñ am sa ñu fa. Ak sëñ Bassum sëñ Saliou da leen a woo ba ñëw mu wax leen ko. Ak sëñ Alaaji Bus ak sëñ Alaaji Si ñu leen nag yéen ñii laa digal ngeen woo dongo yi ba ñëw ngeen waxal ma leen ko. Ndax man damay dem sëñ am sa moom dama koy tuxal, damaa jëkk gudd waaye moom du ne fii ñàpp na la jëm. Sëñ Alaaji Si mii àggal na dama koy yeewi. Waaw, sëñ Bass itam tërbiyewu na ba yeewee ko fa kër sëñ Basiiru, damaa amagul fu ma ko mën a dugal waaye moom itam toogu fi.
Sëñ Bass man.
Moom sëñ Bass Saliou dama leen ni ñooñu la woo, sëñ Bassum sëñ Saliou ak sëñ Amsa ak sëñ Alaaji Buso, sëñ Alaaji Si ma yoroon daara ja ak man bañ toog mu ne gone yi dem nañ tool, ma ne ko waaw, mu ne ma damay dem waa te gone yi duñ gaaw a xam samay wax, waaye ñun ñii nañ dajale waa daara ji bañ ñëw ñu xamal leen lii ma wax. Booba nag fekk nag gone yee mu joxan sëñ Abibu Jóob muy Saliou jiite ñoom ñii ak i daan jaxate toxooti nañ lagan ñoom itam ba ñëwati njurul, toxooti nañ got ba ñëw njurul. Sëñ bi nag ba mu toxalee waa njurul dafaa ba ñooñu ne leen yéen dama leen fee dénkaane, ma ñëw mu ne ma ñooñu dama la koo dénk, maa leen di joxal sama bopp aw jiwu, jox leen ay nag, benn néeg la ñuy bokk, benn boole itam lañ leen di sédd ci añ bi, benn café lañ leen di jox, maanaam ab jëwriñ leen daal, waaye nag dañoo bari seen nationalité bopp di liggéeyal seen bopp, lu ñu la mën a dimbalee ci gone yi na la doy, waaye bu leen jox benn responsabilité. Daal di woo Daam Jaxate ba mu ñëw mu wax ko ni ko yow yéen a gone yi yéen a yem ci njabootu ëwëg yi ngeen bokk. Wax ne daal xam nga sëñ bi ni muy doxee rek. Loola nag li ma leen gën a nawee ca la, ndax loolu fi mu ne boo ko jëfandikoo woon da ngay sànq wala du leen ma ne waaw, waaye sëñ bi dafa bokk ci tawfeexi tërbiyewu dara yooyu yu mu la yéen nga tegal ko ko fee taxawal yow li nga war a ne tam jig la. Waaw, loolu nag xam nga dama cee yee ay yoon njëkk lii dem. Waaw.
Macha Allah.
Léegi nag loo njurul noonu la demee. Ñu am fa ay ba 1992 ñu toxoo fa fekk Sëñ Saliou Ndiaye ñaaru Sëñ Saliou Ndiaye Touba. Bañ fa demee fekk nañ fa ay gone yu bees, Sëñ Assane Sylla mii lañ fa fekk ak gone yi ko yi mu àndalan ak yeneen i gone yu sëñ bi dénkaane woon njaareem. Sëñ bi ni nu ñoom dénkaane woon njaareem moom nañ dugg ci wata bi ñëw njurul. Sëñ Xalil mi ca la fekk si sëñ Alaaji Lo. Sëñ Alaaji Lo itam booba la jógee xabaan ñu war koo fermer, moom it muy jëruñ ci yees.
Sëñ Alaaji Lo yoroon xos na.
Waaw, moom at man bi ma jógee njurul toog nañ fa sax as ndiir, xam naa sëñ bi daa bëggoon mu xam bagage xam tool ya. Moom itam ba moo fa jógee maa ngi ñi ma àndal la sëñ bi wut nag ay gone gan boole ñam yoroon xabaan moom tan di bokkam ak ñu jógee woon njaareem def ko formation bu yees. Sëñ Alaaji yor ko njurul. Man ma dem fekk sëñ Sall Ndiaye Touba.
Ñoom Sall jiite ñi sëñ bi doon ci boobu da leen faa bàyyi wala nga leen?
Déedéet, ñoom bañ fa amee at lañ tox ñoom dem Ngéejaan dem ñibigal.
Sëñ bi toxalal leen ñibingal.
Waaw, booba nag lu leen sëñ bi téyee nag gratuite. Booba la sëñ bi nangu nag ni maanaam ñii mën nañ lu ne, mën nañoo doon jëwriñ, mën nañoo jaxasoo ku ne, seen tur bi mat na, sëñ Tuubaa leen ñor, wutatuñ dara. Waaw, ndax la dikk loolu difficulté yenn jaar nañ ci, waaye ñoom itam ñu jàpp rek taaba bu sëñ bi nangoo seen positif boobu nag, xam ne li mu bëgg ci yam am na ko, te itam weesu nañ ak ngone, bàyyi nañ lépp loo xam ne ak ngone la, leneen daal nationalité nag ñu melaat ne lagam di dëkk jaa dikk daal di toogewaat nag place mag ñooña.
Dundub daara ja boobu ci doy waar nu meloon, nu ngeen daan jëfandikoo dëgg-dëgg?
Waaw, xaaral, loolu danaa ci ñëw, waaye dangay joxe sama xel mi. Ñaaru googu at laa fa am. Bañ fa demee tam globalement bi lépp sëñ Saliou Ndiaye Touba moo ko yor, maanaam moo yor responsabilité njàng mi ak liggéey bi. Loolu sax boo ko waxee dana la jaaxal, waaye booba man la soow, man réeréwu ma ci ak sëñ bi. Waaw, man loolu réeréwu ma ci woon ak sëñ bi. Ndax naka jekk itam kër gu bari kilifa, man naka jekk xamal naa ni mënut a jag, ndax sëñ bi dafa yàgg wax ni barab bu bari kilifa mënut a baax. Mën na laa sédd nii cër, waaye kër day nekk ci benn loxo. Comme man naa ko fa fekk si te moo mag. Maa bu ma magutul moo mag ci sëñ bi. Loolu warut a diis ci man. Ñu la ma laa ne ànd ak sëñ Assane Sylla yor njàngale ma, Sall Ndiaye Touba itam mat lim doon yor lépp, saytu lépp. Ba ca baat ma dee nag xel koom ubbi, sëñ bi biraalaat ku ne daara, ma daa dem Touba xel koom daal di national saa waa kër ànd ak sëñ Assane nekkaat Touba xel koom na ma fa war a nekk. Foofa itam ay responsabilités yu bare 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 sëñ bi yenn na ma ko fa. Sant naa ko yàlla ndax mosuma yëg fu ma nit waxee ne sëñ bi nee na nangam ko ci naqar wala yàq ma ko ci nangam, ci problème ay matériel rek, ab forage ak responsabilité yi doxoon suñu diggante ak suñu Moustapha Saliou yooyu. Waaye yooyu jurul détaillé. Léegi nag bañ fa amee 2 at la sëñ bi def daal di juróom benn nit ya nga daa dégg, daal di xar sama benn xaajub donga ñi ma yor yóbbu Daaru Xalim, xar benn xaajub donga si mu dem yóbbu Daaru Xalim. Loola sax xalaati gaayee xam naa dañ ne jàngkat yi nañ leen bir, waaye sëñ moom ba mu ñëwee ba Tuubaa Xelkom dañuy rek Fekk na jëwriñ ju ci ne ci saamaas gi masal na caa wax ak yow dara. Ba ne kon buñ ca àggee waxtu sàngam nangam. Bañ ca àggee nag mu dajale mbir république bépp Touba Xelkom togg añ. Daal ni damaa bëgg gone yi nga xam ne mën nañoo liggéey dëgg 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 mën a liggéey. Te jàngatuñu ñu bëri leen bañ mën a liggéey ni ñu war a liggéeyee. Liste wala juróom benn nit lay doon. Fukki daal ni yéen ñi fi jëkkan na ma ko la jox fukki jëwriñ ak ñaar, ñaar ñaar ñi ànd di 24 jëwriñ dem Daaru Xalim. Booba 14 la tudd. Ñeneen ñaar ñi nañ ma jox ku ne fukki jëwriñ ak ñaar dem Daaru Minaan mooy 11. Daal ni Alaaji Lo nag moom ay gone mënaguñ loolu ndax gone yu bees lañ yor, dañuy jàng liggéey, ñoom mën nañoo fekk jataay yi waaye moom mënuñoo jël kenn.
Di yóbbu fenn.
Waaw, Cheikh Diaw itam boobu la sañ ci diis.
Waaw, Daaru Salaam.
Waaw, mu ne ñooñu itam bokkuñu ci. Mbay Sekk mi moo njëkk a wax ni Mbay Sekk bu mag. Moo njëkk ni kon léegi man maag Sëñ Modou yi nañ ànd dem 11. Ma ne waaw, ma ne ko kon léegi maag Sëñ Modou war a ànd dem Daaru Xalim. Dem 14, mu ne waaw. Gars yi daal di sànjaafu. Ba ñu demee taw feex duy caaxaan, Sëñ Tuubaa lay soob mu defal ko nit. Sant naa ko ci bu baax. Sëñ bi ba mu demee ba gaa yi demee ma daal di dikk ni sëñ bi mbaa da ngay daal di ñëw dem Touba? Mu ne ma ah, ma def ne yéen dama leen saf lool ma ngeen di bañ ma dem. Ma ne ko waaw, waaye yow fii ne boo toogee li nga santaan leen nit ñi duñ ko def ndax kenn ko ne dina dil si wax lu ko naqari. Léegi nag yow boo demee kenn ku jaaxle da nga ni fa mu jëm.
Léegi xanaa mën noonu laaj sababu lu xewoon ba sëñ bi def loolu lu amoon.
Waaw, wax naa ko sëñ bi dani gone yii di tër bi yow àgg nañ ci war a liggéey dëgg dëgg liggéey. Ñu jàngatut mënatuñoo jàng te lu mu yàgg-yàgg duutuñu jàng. Nañ dem Daaru Xalim def ko liste juróom benn nit ñu jox leen jiwu ponkal. Mooy la dem di jëkk ji ba tey rek.
Waaw, mooy la gën di njëkk jëm.
Bu ko defee nag restant yi mooy ñu toll ci jàng. Te seenu njàng di waaj a àgg ak ñi àggal. Desaat nag ci daara cosaan yooyu. Loolu Sëñ bi ne loolu de moom nekkate kat mat na ko.
Leer na, leer na.
Kon fi mu ne ma ne ko yii gone yow li fekk ñu lay gis di jàmbat. Boo xasee dem nag ñëpp danañ dem. Mu ne waaw, ma ne ko nag léegi man dama sama waa kër fukki jëwriñ ak ñaar da ciy dem. Mu ne ma waaw. Ma ne ko itam daara gi daa defaat ay restant yoo xam ne dana tonaat noonu. Mu ne ma waaw. Ma ne ko danga fee danga maa dénk ma magasin général ak yeneen yoo xam ne lii ca Modou Gueye bàyyi ko jëm ci daara yi, lii ci sama Saliou la bàyyi ko jëm ci travaux yi. Léegi man ban kuréel lay fekk? Ndax man ginnaaw ñee dañuy dem te maa leen yoroon, ñii dañ fiy des, man mënu fay des ci sama tànn. Keroog sëñ bi daa woo Alaaji Modou nag ba mu ñëw, mu ne ko diglu li kii wax. Mu ne ko damaa fàttali Pastef ñu njëkk ña. Sëñ ba teg ca ñeneen ñeenti baat, waaye baat yooyu moom soxlawut wax. Mu daal di ma ne kon tànnal naa la nga toogandi fi baa waxaat la.
Teg ñoo baaxe baat yooyu rek bu fekkee mays na ko barkeeloo.
Déedéet, loolu sëñ ma ko su ma nee naa sama diggante ak sëñ bi lu ci spécial amul wax.
Waaye nag luñ ci mën a barkeeloo.
Du àllaaxira dama ko mënul, loolu sama diggante ak moom la.
Waaw, kon bisimilah kon.
Waaw. Ah, daa mel ne dem jot na de. Léegi nag ba ma fa jógee waatee nag laa dellu si Lagan ca ban ca tegee weer rek ca 95 weer laa am Lagan, 96 tero Lagan nag laa nekk ba ci 2000 yor fa gone yu jub yu ma noppal comme yee ma waxan. Sëñ bi boobaat la ma wax ne ma liggéey bii tër bi yi moom mat na, ngay ñëw tàmbaliwaat beneen liggéey. Ba ma demee ba 2000 nag dama fa toxalewaat yóbbu ma Daaru ma naan ma fekk fa Sëñ Saliou Sow maag gone yi ma àndaloon. Ba ma demee matériel bi ma yoroon suñu Saliou da ko jël tas ko ci biir daara yi, ma ànd ak sama njaboot doonaat ay surga ci Sëñ Saliou Sow, mu saytuwaat daara ji ne ko Saliou Ndiaye saytoo woon ba ma demee ñaaru. Loolu sant naa ci Yàlla bu baax. Amu ci genn wàll goo xam ne bañ laa ñu nettali ca dara guddi mbaa bëccëg mbaa mbooloo mbaa par kenn. Waaw, loolu ndimbalul sëñ bi la. Dem naa it ba yëg ni ndimbala ma, ndax wax na ma ca yoo xam ni man day mel ni su ma yoraan daara yi ma bokk ak ñoom sax du ma ci am loola ma wax, maa ko ne du ma ko dégg. Waaw, da foofa nag ba ma fa amee ñaari at, weeru gàmmo 29 fan yi di bisu àllarba la ma wooroo, ma fekk daru jënut ma waa ma ñëw mu waxal ma boppam li mu bëgg ci dëkk bi. Wax ma itam lu dal sama xel ci liggéey bi ma doon defloo, loo xam ne daal moom sedd na sama xol, ma di sant Yàlla bu baax. Mu waxaan ma nag ni ma gone yi moom waxtu wen da leen xam ne yéenay seeni mag, bu leen ci génne seen loxo te leen leen nemme ko. Boo gisee ñaari daara yi bu ma ci déggee dara wala ma dégg ci groupe yi dara ma di ca wax, dundal ndigalam loolaa tax. Daara yi itam fii ne ba fii ma toog at mu ne lu mu gàtt gàtt 6 weer yu ne danaa ko wër. Waaw, bi ci la ma waxee nag li mu bëgg ma ne ci daara may wutal barab boo xam ne fa laay toog def ko, muy fii fi Touba rek. Waaw, tër bi gën la demee.
Ndeysaan.
Jërëjëf Sëriñ Abo, jërëjëf, tubaarkàlla macha Allah ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral nga ko. Xam naa bala nga ñoo ñëwal ci benn soññe boo xam ne day am solo lool ci diggante ndongob tarbiya boo xam ne wuti na ngërëmul Yàlla nag ba am ko, ni mu war a góorgóorloo ci àdduna. Laaj boobu sax jaar nañ fekk yow, waaye nag lu baax du doy. Bu ñu mënoon a am it bi la sëriñ bi yeewi ci anam yi mu lay yeewee, ndax anam yooyu tamit lu neex nit ñi lay doon ci ak jàngale. Bis bi nga xam ne sa liggéey mën na nag ba sëriñ bi war laa yeewi féete la ca bërëb boobu ngay wax.
Waaw, loolu daal ci ak gàttal, ginnaaw mënu ma ko ñàkk a teg ci seen loxo. Bi may nekk Lagan gu mujj gii 97, dama ko fekk njàpp ndal ngir ku wéradi. Moo wax ma fa ak cant ak ngërëm, wutal ko seere ak màndarga. Ginnaaw bi ma wéradi fi, mu wax ku ma jël si ñi yóbbu ma njariñ. Boobaat waxaat na ma fa lu sedd sama xol. Yoonu ñetteel wii nag dama wax ne ma lu ma la mas a wax, jàppal ne loola laa jàpp te loola laa nekk fi man. Yu mel noonu daal ak yooyu mu faral di wax rek, ay yëmale moo la fenn ci liggéey bi ak sa bopp ak yooyu. Waaye loolu daal daanaka moom wax dëgg Yàlla moom du lu ma sawar di ci wax. Lépp daal dama ko jàppee lu ma war a soññe saa bopp, xam ne ak baax ma daa man ak baax di joxe rek jox ma. Liggéey boobu rek feeñal na ci barke ak ndimbal, ndax musuma wuti lenn fenn te kenn musuma warlul dara te ñàkkuma dara. Te liggéey bi daara ji ma fekk damay sama daara ndono, waaye liggéeyal naa ko juróomi daara ci biir Tuubaa yoo xam ne ci lu ci neex wër. Daara joo ci gis rek muy ji tabax nañ ko, am nañ na mu ngi ci Tuubaa. Man du ma sama liggéey du génn Tuubaa, mën naa koo génne nii nag ngir waaw fi ma dëkk nii Tuubaa Belel seen laat gi ma njëkk a tërbiye woo laa ko tuddee. Daara jee Modou Wade nekk Tuubaa Belel, Tuubaa Xelkom laa ko tuddee. Daara ji ci Mawahib moom Mawahib laa ko ba. Daara ji Xaadim Jóob nekk Lagan laa ko tuddee, waaw.
Ok, jërëjëf Serigne Abo Gueye ci émission bu am solo bi nga xam ne àndoon nañ ko yow. Ñu di ko doon doxal doxal bu am solo boo xam ne yaakaar naa ñi nga xam ne ñooy topp émission bi seen xol sedd na, seen yaakaar yi dolliku na ci kii nga xam ne feggoon na nag moom. Xam ngeen ne moos borom xam-xam bu mel ni moom moo war a feggoo ak moom, waaye ku xamul dara ku mel ni man dangay jariñu ci moom, waaye mënoo ko wax lu mu xam. Waaye nag am na tawfeex yi mën ñoo diglu ci li nga xam ne moom lañ indi ngir bëgg ci am njariñ, mu leeral ci njariñ loo xam ne kenn xamul ni mu toll. Sëriñ Abo Gueye mii nag, comme ni mu ko waxee, soo gisee ñu koy toñ toñal ci ay laaj, njariñ la lu fees dell loo xam ne ku ko yëngalu du wax, te jëmmam ji duñ ko bàyyi noonu ndax njariñul kese la. Bu ko defee kon xam naa ba dañoo bàyyi Sëriñ Abo, dañuy dikk rek ci li nga xam ne moom lan saraate mu leer ci social bi. Yan kàddu nga ñu ci indil yoo xam ne dees na ko mën a jëfandikoo, barkeeloo ko, wétlikoo ko, ndax ñu mën a góorgóor ci liggéey? Bisimilah Sëriñ Abo.
Waaw, moom da waxtaan wi xaw naa yàgg, waaye li ci am solo daal social, da ngeen di xaw di ay gone, li nga wax dégg naa ko, soxlawut ma di ci dellusi. Waaye li ci jëkk mooy doomu aadama ji dimbali boppam, social ci boppam, muy jub ak nangoo liggéey. Loolu daal kenn ku ne moom nga war a njëkk a dimbalee lislaam ak taalibe gi. Njariñul demal naa ca daara ja ak njariñul demal naa ci sëñ ba yépp daal, la ca war a jiitu mooy nit ki jikkoom doon jikkoy lislaam, ay jëfam doon jikko jëfi lislaam, te loolu mooy ak murit. Mooy li ngay wax dëppoog liy am, li ngay jëf di lu Yàlla gërëm, boo wéetee ak boo wéttalikoo, mën a denc secret nit, mën a ànd ak nit yi ci jikko ju rafet, moytu tooñ, moytu fayu, te loo mën ko bokk ak nit ñi, te nangoo liggéey, te loo ca am mu doy la. Wattandiku mébét yu bari, wattandiku dugguloo àdduna, wattandiku xarit bu jëmut fenn wala xarit bu jubadi. Loolu bu ngeen demee ci téere Sëriñ Tuubaa yi loolaa ca ne, yar bi ñu ne yar loolaa ca ne. Kenn ku nekk te sëb sëriñ war naa doy exemple, te doomi Sëriñ Tuubaa yi ni ñu ànde woon ñëpp xam na ko. Doomi Sëriñ Tuubaa yi ci ne bu ko moroom ma joxoon posan mu naan ko. Ñu xam ne ànd gi li fekk melut noonu dañoo dend waaye ànduñu. Doon jënd jëm itam ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, kaannahum bunyaanun marsuusun, bu loxo bi mettee tànk bi yëg ko, bu bët bi mettee nopp bi yëg ko, bu wóom bi mettee mbagg mi yëg ko. Loolu mooy ab ànd. Tàmbalee ko ci yéenante aw yiw, di waxante aw yiw, tey jariñante, nangoo bokk li ñu am, te kenn ku ci nekk moytu sa morom di waaj a tàbbi ci mu yer nga di ko seetaan, wala muy dugg ci lu ko amalul njariñ laaj la ca xalaat nga seetaan ko. Kenn ku ci nekk itam tëraliinu Sëriñ Tuubaa yi ku ne sàmm ko, mag ñi di jiitu gone yi topp ci, mag ñi di jox gone yi xalaat yu jub te tegu ci yoon te bañ leen a sànk, gone yi itam nangu ku leen orienté te tegu ci aw yoon, nangoo liggéey bu wóor. Social bi donga yi jàmbaar lañ ci, li nga wax dégg naa ko, ku ko mën war nga cee ne, waaye dafa am social bu ko gën. Sëñ Saliou mii ñi doonoon ay wëllëreem dafa bari lool, am na ci docteur yi, am na ci ministère yi, am na ci préfet yi, am na ci sous-préfet yi, am na ci commune yi. Kenn ku ci ne War ngaa la nga naroon na dagg ab rusil kii, wala nga jënd ko ay saabu di jox sëñ bi, wala ngay rëgëj rëgëj yi naa mbàcc ma, nga fexe ba liggéey loo fukki donga di leen fay weer. Maanaam ñi Sëñ Saaliwu lebal teraanga, nga xam ne ci la ñu jaare ba am li ñu am, nga xam ne xam Sëñ Saaliwu ak jaxasoog moom moo leen may fañ agsi. Kenn ku ci ne war ngaa wut lu mu gàtt gàtt fukki donga yoo xam ne moom mën nañoo liggéey, te loo digg itam am njariñ développé Sénégal, Sëñ Saaliwu am nañu ko man. Ñi wëlëranteeg moom di dawal ay wata, li ñu am ci ay sëfër, buñ ko jëlee lu mu gàtt gàtt 300 sëfër mën naa génne ci Xelkom. Baykat yi noonu la ci mel, commerçant yi noonu la mel, ñii napp jën noonu lañ ci mel, ni mel ci jàngalekati alxuraan yi ak jàngalekati xam-xam yi. Maanaam ñiy jël ay nit daal, tey mënu ma ko ci Sëñ Saaliwu rek, tërbiye gi daal bu ñu amoon doole ci réew mi, réew mi dana changé. Loolu nag dara jiituwu ci di leen dugal ci fonctionnaire yi bañ mën di liggéey lu seen teraanga xaj ba dootuñu soxla woon ndimbalul seeni moroom. Su loolu amal rek, bu ñëpp doon liggéey, daanaka mën nañoo dajaloo léegi kenn ku ne joxe 10 000, mën nañ ko par weer. Waaye nit ku liggéeyut, ku yorub sareet, ku newetaane nawet ba gàntu, bu bëggee joxe du am lu mu joxe. Te social bi itam ñuy fexe ba di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ci sàkku ngërëmam, mooy di ko jëme ci lu ko jër sëkk. Dara jiituwu ci ku wér di ñu faj ko, ak mag mu dooleem jeex takk ci sëñ bi te doomam màggagut wala ay doomam faatu te sës ci kenn. Yaar yooyu moom moo ci war a jiitu, leneen la ñuy def ñu war ko caa def. Tawat ni ko àddina jëlalul dara. Sëñ Tuubaa moo wax ci làmmiñam ni àddina lu mu la jëlal ñàkk nga ko, du fay bor, amul lu mu fayee kenn. Loolu doy na.
Waaw koy, jërëjëf Sëriñ Abo, jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon topp émission bi nga xam ne moom lañ tudde Foo Jaar ak Moom, di émission bu am solo boo xam ne comme ni ñu koy waxee rek, jubluwunoo wane kiy wax, waaye dunoo jubloo wane li nekk ci moom te doon jariñ. Xam ngeen ne jëm yu mel nii bu leen Sëriñ Saliou Mbacke yaree, jàngal leen li nekk ci ñoom, ku leen ba ma xut génne ko duñu ko wane. Li nga xam ne nag mën nañ cee rusa ci ñoom, ñu mën koo diglu, mën koo barkeeloo, duñ leen bàyyi fokk rek ñu leen di gisam ñu koy mën di génn ndax ñu mën koo jariñoo. Sëñ Abo Guèye mii sëriñ bi moo ko yar, def ci moom li ko soob, mu doon kilifa goo xam ne tubaarkàlla macha Allah, fii ñu ko fekk ci biir daara ji, soo ñëwee da ngay xam ne ko Sëriñ Saliou yara ngi nii, ndax day jàngale alxuraan ju wóor ju wow kong. Nit ñi dañ mokkal alxuraan di ko bind ba noppi yëkkati xasida, yar bi tubaarkàlla macha Allah, dara manquéwul. Soo ñëwee ba dugg ci biir kër gi da ngay xam ne ko Sëriñ Saliou Mbacke yara ngi nii. Sëriñ Abo Guèye mii doonaat koo xam ne kilifa la, doon ko ñàkk caaxaan, xam lu bëree bëri loo xam ne ñiy teewlu ay kàddoom xam nañ ne kilifa la, bu waxee nga mën cee jariñu, ndax amul ay caaxaan. Te it ni mu mel rek ci vidéo bi ak audio yi, noonu rek la mel ci jëmmam, doonul koo xam ne day tirise ci dara. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom gën koo dolli tawfiq ak sutura. Mbokk yi nag, ñu leen di gën a saabar rek li nga xam ne moo tax ñu def émission bi, mooy social Majmahun Nurayni. Social Majmahun Nurayni nag di social bu am solo boo xam ne Serigne Saliou Mbacke, képp koo xam ne wuutal nga ko ci ab donga ci loo xam ne bëgg na nga defal ko ko, day mel ni jëmmam nga ca wuutal, ndax daana wax ne lépp loo xam ne war naa ko def nit defal ma ko, defalu ko boppam, defalu ko kam koy defal, man la ko defal. Kon nag ñi nga tàllal loxo képp koo xam ne Yàlla dogal na nga yittewoo social Majmahun Nurayni, nga dugal ci sa aw ñaq. Li ciy boole nit ki, wax naa ko mbokk yi, yomb na lool. Ginnaaw boo yéenee liggéeyal Serigne Saliou, weer wu dee 1000 francs carte de membre, weer wu dee cotisation 1000 francs, yaakaar naa 13 000 at mi wala 12 000 du ko sori. Su ko defee nga bokk ci biir liggéey bi. Képp koo xam ne it loolu yi soxal na la ba nga bëgg cee barkeelu, am na ay commercial yoo xam ne ñu ngi ci écran bi, boo ko jëlee, boo ci wootee daañu la leeral. Soo ci dugalee it saw ñaq danañ ci jot, mën koo dugal ci biir liggéey bi. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di xamal ne liggéey bi daal ñu ngi koy fas yéene ànd ak képp koo xam ne am nga xalaaxa bu rafet ak Serigne Saliou, mu jariñ la loo xam ne mën nga koo yaatal ba nit ñi mën cee jariñu. Tey jii ñu ngi ci àndoon ak Serigne Abo Guèye moom Baye Serigne Guèye, comme noonu ma ko expliqué leer na tubarkalla macha Allah. Ñu fekk ko ci daara ji nga xam ne mooy cosaan li ñànk. Amaan na yeneen daara yoo xam ne ab liggéeyam yaatal na ko ba mat na ci lu mat juróomi daara, xuma juróom benn. Loolu it ab yaatal la boo xam ne tubarkalla macha Allah. Mbokk yi ngi doon topp seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Foo Jaar ak Moom, di émission bu am solo boo xam ne social Majmahun Nurayni mi ngi koy portale di ko doxal. Émission bu am solo boo xam ne ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñi ngi seetaan émission bi, am na ay numéro yoo xam ne ñi ngi affiché ci écran bi, ay commercial yu am solo la solo. Mbokk yi, wéy leen di ñu toppandi émission bu am solo ndax njariñ lu yaatu la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Social Majmahun Nurayni fii Fawaahidi Daarayni, lëkkale dongay tërbiyey Sëriñ Tuuba Seex Saliou Mbàkke ak soppe yi. Waa social Majmahun Nurayni am nañu xel, am nañu xam-xam te fas yéene defar Sénégal. Waa social Majmahun Nurayni am nañu ngor, di ay jullit di murit, jëf yiw di seeni na meel. Waa social Majmahun Nurayni coopérative, seen yéene mooy développement santé ak social. Waa social Majmahun Nurayni jar nañu roy.